Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraayi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo di topp saa su ne seen télévision Lamp Fall, rawatina seen jotaay bii di Jazbul Murid. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen nuyu te di leen ziar, waaye di tàmbalee si ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee ak a ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko boobu li ma am yéene liggéeyal ko maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njortam tànd ak bokki taalibe yi. Bokki am mbégte lool tey teewaat si émission bi, di si ziar bu baax a baax nag Serigne Cheikh Khadim Fall moom Serigne Abdou Khadim Fall moom Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal maamam kàttanal ko ba liggéey bu rëy bi mu koy liggéeyal daanaka fépp si àdduna bi mu defee ko nu kawe njortam te ñu yàgg ko ànd ak moom. Xam ngeen ni moo waral jotaay bi tey, ndax ne ñu ngi dugg si weeru mai, te buñ ko waxee xel yëpp dem si bis bu njëkk si weeru mai di le 1er mai. Xam ngeen ni di fête du travail, di bis bi nga xamante ne moom lay jagleel képp kuy liggéeykat si àdduna bi. Sunu borom taw feexal ko nag si barkeb Cheikhul Khadim. Bis boobee moom mu jagleel ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall si Ndakaaru. Te bu ko defee nag war na, te suñ si ñëwee si biir waxtaan wi di ngeen ko xam bu baax a baax incha allah ni loolu rek moo war, ndax ku wax liggéey tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, tudd Baye Fall, Serigne Cheikh Khadim Fall. Kon bis boobee mu ngi koy waaj ak mboolem murid yi fu ñu mën di nekk si biir réew mi ak si biti réew, rawatina muritu Ndakaaru yi, ndax ñu ngi koy defee ci stade Demba Diop chaque année. Dinañ si ñëw ak sunu invité yi gannaaw bi ñu joxee sunu baay Baye Moustapha Seck Baye Fall. Tey incha allah moom la ñu fas yéenee àndal ci waxtaan wu rëy wi incha allahu rabbi. Waaye Baye Moustapha, laataa ma laa jox kàddu gi, xam ngeen ni suñu toogaan fii Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, sama jëwriñ jooju ndeysaan mu ngi ma féete si wet gi, waaye nag yàlla dogal mu nekk ci liggéeyal Serigne bi. Xam ngeen ni si koor gi mu ngi woon ci dëkk bu sell ba di Makkatal Mukarrama, doon fa liggéeyal Cheikh Ibra. Fi mu ne nii ba léegi mu ngi si yitte yooyu ci biti, waaye nag incha allah namm nañ ko lool. Xam naa léegi mu dellu siwaat si mbokki taalibe yi. Baye Moustapha, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Iban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru ma xawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kula sana mathan salaatan wa hababin hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Seyna Alioune, yaa ak bokki taalibe yi fi teew ak bokki jullit yi nuy déglu te dinu dégg te dinu teewlu ak bokki taalibe yépp biirum réew bitim réew, noo ngi leen di nuyu. Noonu Moustapha Seck Baye Fall moom sëñ Amdi Khady Fall moom Sëriñ Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina, di leen nuyu nag ci ndigalul sang bu tedd bi nga wax, sëñ Cheikh Fall mu Cheikh Abdou Khadim Fall mu Cheikh Momar Talla Fall jàmbaar ja mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina, ci bis bu màgg bii nga xam ni moom lay waajal, nga xam ne àdduna sépp maasa nañu ci 1er mai di fête du travail. Fête du travail nag mooy bis bi ñu jagleele liggéeykat yi. Kon bisub liggéeykat yi yëpp daraja ji day dellu ci maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina, ndax du jar sax ñu naan maam si Ibrahima Fall ak liggéey, waaye maam si Ibrahima Fall mooy liggéey.
Kon buñ ci ñëwee ñu xam ne nag kan mooy maam ci Ibrahima Fall nag mi nga xam te ne moom ci boppam mooy liggéey rek.
Est-ce que incha allahu rabbi loolu moom ñu ngi siy ñëw léegi te sawar si lool wax dëgg yàlla. Xam naa ne du xaj sax si benn jotaay, du xaj buñ ko doon waxtaan ci ay jotaay jotaay. Waaye nag les si am rek yaakaar naa ne dina doon mbind moo xamante ni ëllëg buñ fi yàlla bàyyiwaatee beneen yoon ñu gën ko mën a yaatalaat rek. Baye Moustapha, di ñaan suñu borom yàggal la fi lool te nga ànd ak wér, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, tey nag ànd ak ñi nga xamante ni saa su Sëriñ Cheikh Khadim Fall maanaam gestoo gis leen ci ginnaawam, di ay jàmbaar lool. Kenn si ñoom Seydina Alioune Badara Sy, di jàmbaar ji ndeysaan. Barki démb rek ñu koy seen ci CRD bi am solo bi nga xam ñu ngi ko doon defee gouvernance ci Ndakaaru. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seydina Alioune.
Taal nga micro bi.
Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu jëwriñu jataay bi di maam Moustapha Seck Baye Fall, di ko xamee ne yoon bi yëpp dañ koy béggee. Ñun tamit ñu jël bégub yoon bi dugal ci suñu mbég, di ko siyaare, di siyaare ki nga xam ne moo fi jataayal Serigne Touba di Serigne Mamadou Mountakha, ak ki fi jataayal nu mu tudd maam Cheikh Fall di sëñ Amdi Modou Moustapha. Di nuyu Serigne Cheikh Khadim Fall mi nga xamante ne moo ñu yebal fii ngir ñu biral ay kàddu jëm ci côté organisation.
Dafa am solo lool.
Di nuyu tamit jëwriñam.
Gi moom baal ma tuuti rek ñu dikkaat si li fekk caméra bi dama bëgg mu jël la. Ma am sa da ngaa yanj lool tubaarkàlla, bismillah, mu ngi noonu.
Waaw, kon maa ngi wax ne xanaa gannaaw bi ñu nuyoo jëwriñ jataay bi di maam Moustapha Seck Baye Fall mi nga xamante ni yoonu murid yëpp dañ koy bégee, ñu jël suñu bég dugal ko ci bégub yoonu murid bi, di ko ñaanal fan wu gudd, wér gu yaram ak xéwal. Ah, di bégee tamit borom barab bii di Seydina Alioune Thioune, ndax bu ko neexoon def chaîne à thème génne leneen lu dul murid, waaye mu jël léppam tàmbali ko ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra, yem ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra, di ko defee nag faw ko njort. Mun nañu wax ne c'est l'université du mouridisme, parce que jàngale rek lañ fiy def. Ñoo ngi koy ñaanal tamit fan wu gudd ak réussite ci lii. Ñoo ngi nuyu tamit ki nga xam ne moo fi jataayal Serigne Touba, mu di Serigne Mamadou Mountakha Mbacké mi nga xamante ne mooy xalifa kullu yoonu murid, ñëpp dugg ci biir. Di nuyu ki nga xam ne moo fi jataayal maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Di siyaare tamit ki nga xam ne moo fi jataayal sëñ Mortala Fall, muy sëñ Abdou Roqee Fall ak rakkam sëñ maam sëñ Ndam Fall ak rakkam sëñ Abdou Sakor Fall, ñi nga xam ñooy jëwriñu sëriñ Cheikh Khadim Fall mi nga xamante ne mooy organiser bésub 1er mai bi, di bésub cant, di bésub fàttaliku, di bésub ñaan jëm ci suñu jàmbaar ji, jàmbaaru l'islam bi, jàmbaaru tout simplement du monde musulman, mu di maam Cheikh Ibrahima Fall xayartu. Xam naa bu ñu gënee dugg ci waxtaan bi dinañ gën a yaatal, waaye ñun membre comité organisation bi lañu, di un peu le bras administratif du Cheikh. Lépp luy bind, lépp lu jëm jokkale ci diggante institution yi, macha allah, man la ko dénk, ak yeneen yitte yoo xamante ne jëm ci baaxal, macha allah, bés bi. Te bés moom dafa baax baaxu boppam sax.
Macha allah, loolu am na solo. Ñu ngi ñëwaat léegi si yow incha allah, gën ko yaatal ni nga ko waxee. Gannaaw bu ñu joxee ndeysaan sëñ maam Thierno Diop mu baax mi, namm nañ ko loolu wax dëgg yàlla. Kaddu gi nga nuyoog mbokki taalibe yi. Xam naa bàyyilaat bi moom boo noppee rek moom dag ma koy jox rek moo mën see barkeelu.
Incha allah, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla sa borom guddal aw fanam, di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda, di ko ñaanal suñu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ma koy surnommé l'homme du premier mai, muy Serigne Cheikh Khadim Fall mi ñu yebal tey ci bërëb bi. Di la wax ni Seydina Aliou, ñi ngi siyaare mbokk yi taalibe yi ñu bokkal jotaay bi yëpp, di leen wax rek asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Maam Thierno Diop, di ko ziar bu baax a baax. Seydina Ousmane moom it borom jin nóoree ni ah, nu ngi lay ziar bu baax, di la dalal, di la wax salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah, barkeb Serigne Cheikh Khadim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi nuyu jotaay di nuyu sunu baay, Baay Moussa Seck, ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko te kattanal ko bu baax a baax ci barkeb maam Cheikh Ibra. Di nuyu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Abdou Rokhaya, xalifa Serigne Momar Talla Fall, ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko. Di nuyu suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Khadim Fall, di ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko te mottali mboolem mébét yi mu am ci liggéeyal maamam. Di nuyu mboolem murit yi, mboolem jullit yi, mboolem taalibe yëpp, doon di Bokk ci comité organisation bi.
Waaw.
Rawatina ci wàllu tur Yàlla, wàllu sikar si.
Tur Yàlla yi suñ ko waxee moom kooku moom faaw ñu ñëw yaatal ko incha allah, ndax tur Yàlla yi moom Baye Moussa, loolu moom xam naa ne mbokk yi sax incha allah bu ñu duggee si waxtaan wi dinañ gis édition yi weesu.
Waaw, ñu fas yéene cee yaatal incha allah. Jërëjëf seen Aliou.
Maanaam tur Yàlla yi sa yaram day daw, maanaam stadium bi, maanaam doo gis sol bi dara warulu ko lu dul fees dell ak nit, ànd ak Serigne Cheikh Ndoye Baye Fall di ko ñaanal moom it suñu borom dëpp ko kattan te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ànd ak mboolem mbokki murit yi Baye Fall yi ñu tudd Yàlla ba suba teel ba mu leer, duñ ni ba fajar waaye ba mu leer nañ, wax dëgg Yàlla mu doon lu am solo lu yéeme. Loolu moom niñ koy dundee at bu jot am nañ yéene képp kuy murit képp kuy jullit nga koy dund ak ñun noonu. Te sax noonu lay demee ndax ñi ñëwul it ñu ngi koy topp en direct si télévision yeeg si média yeeg. Baye Moustapha Seck nga xamante ni Serigne Cheikh Khadim Fall nuñ ko waxee, Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm, gën ko fi yàggal lool. Moom sagug yoonu Baye Fall gépp la. Wala Baye Moustapha moom yéene gu ñu am rek moo tax ñu koy wax, waaye di nga si ñëw mu gën a yaatu ci mbaax gi, ci lewet gi, ci sell gi, ci dal gi. Tubaarkàlla Fall yaram ñu ngi lay jéggalu ci kàddu yooyu, waaye daal moom sagug Baye Fall yëpp la. Maamam taw feexal ko bis bii mu koy taxawal ci Ndakaaru, tombeeg bis bi nga xamante ni nee nañ moom lañ jagleel liggéeykat yi. Te ni ma ko waxee sànq, képp ku wax liggéey wax maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Waaw, moom de ñaara fi ne, borom Touba ak maam Cheikh Fall. Borom Touba nag mooy Sëñ Mamadou Mountakha, maam Cheikh Fall it mooy am sëñ am di faam Cheikh Modou Fall Mbend ak seen rakk ak seen doom ak taalibe yi rek mu jeex. Kii ne na l'homme du premier mai, l'homme du premier mai nag nga ne kan mu ngay sëñ Cheikh Khadim Cheikh Fall di Cheikh Fall moom rek, Cheikh Fall rek mooy l'homme du premier mai. Baat bi nga wax itam liggéey bi lislaam li ci jiitu mooy sikrullaah. Waaw, mooy sikrullah bi Yàlla wàccel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baatu sikrullaah booba genn xeetu jàmm Yàlla ñëwagul, ndax booba di ñaanagul ba ñu di ko jox julli juróom ak weeru koor. Sikrullaah rek lañ ko joxoon, muy liggéey bi lislaam bi, amul laneen, xeexaguñu xareeguñu, liggéey bi lislaam rek mooy sikrullah. Xul yaa ahla kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an. Loolu rek di liggéey bi nag. Wax leen laa ilaha illallah, ku ko nangoo wax di jullit, ku ko nangoo wax di yéefar. Lu muy liggéey bi, ñi ci jot a faatu ñëpp fukki at ak nangam ci la ñu leen denc, ci la ñu leen yóbbu àjjana. Kon liggéey bi foofa la tàmbale. La ca toppit muy jëf li nu maam si fal indi baatu laa illallah ak jëf jël, man amila saalihan fali nafsi. Jëf nag mi ngi tàmbalee ci tërbiya. Ki jëkk tërbiya ci àdduna mooy maam Ibrahima xalilullahi. Maam Ibrahima xalilullahi mu ne ci lu leer nañ ba nu xam maam Ibrahima xalilullahi moom mooy maam Ibrahima Abu Rijal mii nu àndal kenn ke. Maam Ibrahima xalilullahi it lañ ko jëkk a sant te leeral ko, nga xam moom la ñu mën a wax ne moom la jëkk a defal Yàlla, mooy wa is yarfahu ibrahimul xawaida minal bayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. Muy jëf witti aw ñaq, yëkkati ga mu yëkkati kaaba ga te mooy tabax ma. Sunu maam it loolu la jëkk a def, baatub laa ilaha illallah bi ak jëf la fi Seex Faal moom lañu indilaat. Sëñ Abdou Khadim mii itam di doomi sëñ Abdou Khadim Fall Cheikh Momar Talla, Cheikh Momar Talla tam loolu la nekkoon kër sëñ Tuubaa. Waaw, 1907 la commencé fa jóg sëñ Tuubaa ci Ceen Jolof.
Est-ce que
Mu ànd ak i magam.
maami sëñ Cheikh Khadim,
Maami sëñ Cheikh Khadim, sëñ Momar Talla Fall di wëjur sëñ Abdou Khadim Fall, moom sëñ Fallu Fall, sëriñ moom sëñ Momadou Moustapha Fall ak sëñ Bassirou Fall magam, ak moom ak sëñ Assane Xari Diop taawu maam Xari Diop mi nga xamante ni mooy magi sëñ Mbàkke Fall. Ñu nekk ci Jolof ak seen jigéen bàjjen Faat Fall Cheikh ak soxna Boussa Ndiaye di seen jarbaatu baay. Ñu jëkk liggéeyal sëñ Tuubaa ci doomi Cheikh Fall yi ci Ceen Jolof.
Waaye Sëriñ Momar Talla nag ak magam ja Sëriñ Fallu Fall ak ñam fa àndal, ñu doon nag ay ouvrier, doon ay maître menuisier.
Fallu Fall mi des ci guerre bi.
Moom ci guerre bi ak Sëriñ Momar Talla Fall. Bi ñu jógee foofu tam nga xam lépp lu ñuy formé ci lu ñuy daaj ak lu ñuy yett ñoo koy def. Bi ñu ñëwee Njaaréem 1912 itam ba 1913 bi nga xamante ni ci la Sëñ Tuubaa yi maanaam rakkam yooyu Sëñ Momar Talla Fall foofu la desan kër Sëñ Tuubaa, mu am benn atelier menuiserie bu mag boo xam te ni menuiserie ébénisterie la woon lool.
Est-ce que
Kon loola.
Sëñ Momar Talla.
Sëñ Momar Talla maa ngi ñëw njañam loolu nga gis nii.
Ci ay
Tool na jamono njañ li boo xoolee fu ne ay pont la ko daan roof. Waaw, fu ne ay pont la ko daan roof. Kon la mu doon rek moo dëgër ci waajuram wu tedd muy liggéey bi maam ci Ibrahima Fall di organiser itam, jël ci organiser bi Sëñ Tuba organiser woon ci kër gu mag, moom la maam si Ibrahima Fall wée, ndax lu borom Tuba junj moo ko yeggale. Fi ne kër gu mag ba bi ku baax ki nekkee, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xam-xam, ñii di def majalis, ñii nekk ca tool yi béy. Am na atelier yu neen kër Sëñ Tuba, ñii ñu ngi suub, ñii ñu ngi wuli ay der, ñii ñu ngi defar ay dàll, ñii ñu ngi defar ay maxtume, ñii ñu ngi ràbb, ñii ñu ngi ñaw, ñii ñu ngi daaj ay lal di jaay ak yeneen. Atelier bu mag a nekk kër gu mag. Sëñ Fall tam noonu la def atelier bu mag a nekk kër Seex ak Mérina. Kon liggéey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Li taxit ma ni mooy Xalilullahi 1975 la ma bàyyi Moodu Gay wax fii si am di Fall di yeew nag ndogom ya moo doon këram. Ni ma mu ne ma Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne ma Cheikh Fall mos na noo woo ko moom cala ne ba nu ñëwee mu ne na ngeen fonk barabu jàkk ji, mooy jàkk ji dox diggante kër Sëñ Ablaye Fall Ndar ak kër Sëñ Assane Fall Ca Njaareem.
fa Njaareem.
Mu ne na ngeen ko fonk doom, fii laa mujj gisee ak seen maam borom Touba. Ne daal di seen maam Ibrahima yi kat doom ku fi yàgg la. Bàyyi Modou Gaye ma ko wax walaay asim, seen maam Ibrahima yi ku fi yàgg la. Daal di seen maam Ibrahima yi kat doom liggéey na fa Màkka jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli muy Kaaba ga, liggéey fii Njaareem jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli muy jàkka joo ji. Ne Baye Modou Gaye moo ma ne Cheikh Fall jël loxo bii dóor ci morom ja ne doom sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Màkka ga. Kon moo dëppoog li Alquran wax léegi ni wa is yarfau Ibrahimul xawaida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. Kon Xalilullaay daal mooy ëboori jàll.
Ak wér.
Kon Xalilullaay léppam liggéey la. L'islam dañ koy liggéey di su ko wax waxel wax ji l'islam lépp mooy baatub laa ilaha illallah, amul leneen nag.
Ak wér.
Alquran sikrullaahi la. Ba alquran di digleet fasalu ahla sikr la wax, in kuntum laa ta'lamuun sikrullaahi la. Julli sikrullaahi la. Ndax julli gi gën a màgg ci julli gi ëpp ci doole, nga xam ne yéen iid yi sunna la, juróomi julli farata la, waaye ajjuma mooy seen yilimaan ba ko Yàlla santaane julli la tudd. Waaye bu doon wolof da nga naan ba ñu demee ba nga xam te ni nag yaramam tàng na, ñu naan tool baa ngi bëgg a booy, ba Yàlla fàttali soññe sikurulaay la ko tuddee. Ndax dañuy isaanu di li salaati min yawmil jum'ati, ñu defe dañ julli, mu ne fasaw ila sikrillah.
Zerul bàyyi dëgg la de, ak wér.
Kon sikurlaay mooy diine. Wa sharru bay saalum xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Kon maam Sira Fall waxam mooy sikurlaay, li ci def lépp muy jëf. Mu doon jëmm joo xam ne nag bi ko baax ki ñëwee fekk Sénégal ci suuf ci ak noteel yi nguure wala fi jeex, noteelu tubaab yi ñëw te amuñu ak yeewu te gone toll. Kon 1er mai bu ñu koy wax maam Cheikh Fall lañu koy defal, ndax mooy liggéey.
Ak wér.
Te mënee su leen liggéey te organiser woo, da ngay organiser doog a mën a liggéey. Lenn lu ne nga teg ko ci ay loxo, am ñu ko saytu.
Te dara du ci dëng. Moo tax maam si Ibrahima Fall lii may bëgg a wax dama indi benn barab, waaye Ndar la ko tàmbalee woon.
Ndar.
Ndar 1894 la ko tàmbalee Ndar, waaye def na ko Ndakaaru gi itam nag. Li ko tàmbalee rue Tolbiac ba palais présidentiel ëmb Sandaga, suuf la maam Cheikh Fall woon, waaye loolu dina taxul a jóg tey.
Est-ce que
Def na ko Ndande, def na ko Thiès, Daaru Bayre, Daaru Xidmati, Aynu Rahmati. Waaye ba mu demee Njaaréem nag la ko développé.
Li ngay bëgg a wax nii.
Waaw, li may bëgg a wax nii.
Cey.
Te muy liggéey rek.
Liggéey wallaahi.
Foofa nag fu mu fekk ko baax ki mu wër ko ni fekk si ni Sëriñ Tuubaa Njaaréem te fii dootu fi jóge di dem fenn, ci la organiser organisation boo xamante ni tubaab bi français yi du ñu mujj di ko roy ci ni mu organiser moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk intellectuel boo xamante ni nii fi ni nii baatinu maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ne moom ak xel mi lu ci ëpp dañoo tuuroo. Boo dee wax ci intellectualité Cheikh Fall da nga naa moom ndekk léppam xel la, soo dee wax ci baatin bi da nga naa lépp baatin la. Yàlla noonu la ko bindee.
Est-ce que tey seen naa leen loolu yéeme na de. Est-ce que
Sant la Fall ni cëpp xam ne kon organisé war na. Mu rëdd yaari kër, tuddi génn kër gi Màkkatal Mukarram, tuddi génn kër gi Madinatu Munawara. 1916 def fa jàkka jooje ci Madinatu Munawara. Ñaari kër yooyu di ñaari quartier bu ci nekk mat na 2 kilomètres surface bi, diggante bi ak moroom ñu mat na 1 kilomètre, waaye dañoo taqaloo. Màkkatal Mukarram ak Madinatu Munawara. Madinatu Munawara ci njaareem nekk ca penk bi, Màkkatal Mukarram nekk ci sawo bi.
Cey.
Mu daal di jël chef de quartier, mu formé fukki portefeuille, ma 20 portefeuille ak benn. Bu doon léegi da nga ne ay ministre lañu. Kenn ku ne lii war a dox ci àdduna, war a doxal kër Sëñ Muntaxa. Maa ngi dégg yéen nag fi Yàlla bàyyi te mu wér ba lu mu bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ak Sëñ Basiru mu def lu ko ëpp, ak suñ am li moo def moo du benn fa ak suñ sëriñ si. Mooy dégg mu ni li yor kër yorum réew.
Ak wér.
Saam ci Ibrahima Fall jël ñaari quartier yooyu jox ko ku ñu sëñ Modou Lo mu sëñ Mbay Lo ca Kees, muy doomi seex ba noppi mu nekk chef de quartier Madinatul Munawara ak Makkatal Mukarram te Njaarim, ñu naan ko sëñ Modou Lo seex chef, muy benn.
Cey. Cheikh chef.
Mu defar kër ga ba mu daj ba mënoo tugg fenn te ubbi lu ñu la. Mu daal di jël ko ñuy wax Baay Cheikh Diaw, jox ko porte centrale ba nga xamante ni bu tëjee porte centrale kër maam si Ibrahima Fall bi, kenn du dugg te yëgu la, kenn du génn te yëgu la, kenn du ko baaña xit nag. Ak koo mën a doon bu leen nee doo dugg, foo mën a jaar doo dugg. Ministre boobu moom moo ko yor ba noppi nag yor ay du moom dong nga fa taxaw, dañ ko jox daaray tërbiya, ñu encadré loola, di wër kër gi di xool kenn mënta dugg ci kër gi te jaaroo ci ndigalam. Ñu ñoom tam amul guddi amul bëccëg, équipe bi monti guddi ak équipe bi monti bëccëg. Ci biir kër gi mu organisé waat, ndax kee mi ngi tal ñii ñëw ak ñiy dem. Maam si Ibrahima Fall am keesu boppam goo xamante ni nii moom tam da ko wutal bëkk néeg boo xamante ni mën ngaa dugg ci biir kër gi, waaye doo mën a dugg ci keesu maam si Ibrahima Fall gi, muy sëñ Ousseynou Ñang. Moom itam mënoo dugg ci keesu maam si Ibrahima Fall gi te yëgu la, mënoo génn ci kees gi te yëgu la, du kenn du góor du jigéen. Keesu boppam gi mu am 15 làmp yu ñuy taal ci keesu boppam gi bu jant soo, ñu di ko wax sëñ Cheikh Diop làmp. Sëñ Cheikh Diop làmp loolu ay lampe patafoor la wan. Lampe patafoor yooyu su ngoonee mooy fomp ay lampam, taal ay lampam, monte weer yi, lamp yi faraan ne tàkk ba asamaan set. 15 làmp keesu maam Cheikh Fall gi, koñ boobu lamp war a nekk ak digg bi mu teg fa lamp mu leer nañ, moo ñu énergie bi.
Est-ce que
Sëñ Cheikh Diop Lamp. Waaye budget nag lay am. Budget bi ñaara ko yor, ci laa jëm, ñaara ko yor ndax lampe bi pétrole lañ ci def, te yenn yi sondeel, kon du ko jëndi. Mu dal di jël koppar fort bi nga xamante ni lu ñu ci xaalis ak alal ci lay ne, mu jox ko Baay Ibrahima Kan. Kon man ngeen ni mooy ministre des finances, moo yor xaalis bépp bu Cheikh Fall moo ko yor. Waaye Baay Ibrahima Kan it lu ñëw ci moom muy ay addiya, muy lu jóge ci daara yi, muy lu mu doon, dañu bind ni Ibrahima Kan jox nañ ko nangam ci xaalis tey. Lu mu génnee dañuy bind carnet yi bind ni Ibrahima ki génne na nangam ci xaalis mu jëm ci barab sàngam, te dañu xam fu mu jëm.
Man de fi mu ne nii yéemu naa lool.
Baay Ibrahima Kan moomee.
Waaw. Baye Moussa.
Waaw.
Baye Ibrahima Kane. Dama bëgg rek ñu fàttali ni lii ñuy dégg ni day wane ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom le premier mai.
Mooy borom le premier mai.
Te loolee moom tawfeexu Serigne Cheikh Khadim Fall la. Ñu koy ñaanal bu baax sunu borom defal ko tawfeex.
Waaw, Amiin, waaw.
Ndax bis boobu Ndakaaru ñëppay babbee ko ñëw fekk su koy stade Demba Diop.
Te moom it te moom it sëñ si Xadim noonu lay organisé bis bi.
Ku fa ñëw xam ne maamam moo Waaw.
Kenn ku ne la ma la jox am na fu la ju xam ju toll ni doon nangu nga jaawale ko sa morom, soo ci jëmit mu ne diw laa ko jox.
Sànq ba nga waxee xel mi.
Waaw.
Ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan sama xel mi yëpp daa dem ci moom. Maanaam ku organisé wu la wax dëgg yàlla.
Dégg nga.
Waaw. Baye Ibrahima Kane wala Baye Cheikh.
Ba mu yoree loola mu am sëñ Ablaye Dramé. Sëñ Ablaye Dramé mboolem nag li may bëgg wax lépp ci moom la aju.
Baye Moussa, bala ngay jàll si ñëw da ngaa tudd Baye Ibrahima Kane.
Ci laa jëwaat.
Moo mel ni xul xaw a àbb kàddu gi. Damay bañ mu maa ngi juub rek, dama doon fàttaliwaat rek. Waaye Baye Ibrahima Kane fa nga tolloon. Fa nga tolloon.
Waaw.
Waaw.
Ci laa wax Baye Ibrahima Kane laa ni.
Waaw.
Ci laa jëm, noppi gu ma ca.
Ah kañ.
Moom xaalis bi la yor waaye du ko génne ci coobareem. Sëñ Ablaye Dramé.
Ay régi war na leen ma Baye Moussa Seck, waaye li muy wax am na solo lool.
Sëñ Ablaye Dramé su fekkente ni sëñ Cheikh Diop Lamp bëgg na pétrole wala bëgg sondeel, day ñëw ci sëñ Ablaye Dramé. Sëñ Ablaye Dramé ñëw ci Baye Ibrahima Kane ni ko génneel ci xaalis bi nangam jox ko Cheikh Diop mu jënd ci pétrole wala mu jënd ci ay sondeel, ci lay taal lamp yi tey. Mu bind ni Ablaye Dramé ñëw na fi génne na nangam ci xaalis bi, ci la ñu taal lamp Cheikh Fall yi tey. Kon def na décharge. Mu def sëñ Mbay Jóob ginaar, lépp luy sax aw dong ca kër ga sëñ Mbay Jóob a ko yor, ginaar, banjooli, luy saxu dong rek moo ko yor. Nga xam te ni élevage du ko séddale woon moom maam si Ibrahima Fall, ñeenti pàcc la séddale woon élevage, ñeenti pàcc. Jël luy saxu dong jox sëñ Mbay Jóob.
Baye Moussa, baal ma tuuti rek. Waaw kañ, bismillah, ay wax kon bismillah bismillah.
Mu jël lépp loo xamante ni lu ñuy jur gu ñuy lekk la, muy nag, xar, béy, gëléem, jox ko sëñ Mot Sow, jox ko sëñ Mot Sow. Waaye nag waxuma kenn ko yor, ñii ku ma ci tudd ku ne.
Mooy jëwriñ Day mel ni mooy ministre bi rek.
Jëwriñu daara la. Mooy ministre bi.
Waaw, am na cabinet,
am na mbooloo lañ ko jox.
C'est
Kee mbooloo ma ko toppatoo ginaar yi, kee mbooloo ma koy toppatoo làmp ya.
Yow si jëwriñ yi nga ñëw. Jëwriñ yi ngay tudd rek, jëwriñ yi.
Jëwriñ yi lay tudd.
Waaw.
Kii mbooloo ma ko toppatoo nag ya ak xar ya ak béy ya.
Est-ce que
Muy élevage mu tàggale ko ñaari pàcc ci googu wet. Kii yor ginaar, kii yor xar ak béy ak nag. Mu daal di jël sëñ ma Samba Ndiaye wàqi jox ko lu doon aw fos, nga xam ne curi fos ya moom moo leen yoroon, moo yor daaraam di leen organiser. Mu jël Baye Cheikh Ndiaye jox ko mbaam, muy Baye Cheikh Ndiaye mbaam, nga xam te ni fos yi beru nañu ak seeni jëwriñ, Baye Cheikh Ndiaye beru na ak mbaamam ak jëwriñam. Waaye nag ñeenti ñii nag, ki yor ginaar yi sëñ Bay Jóob ak sëñ Masamba Ndiaye wàqi mi yor fos yi, ak sëñ Mot Sow mi yor jur gi ñuy lekk, ak Baye Cheikh Ndiaye Mi yor mbaam yi. Sama Cheikh Ibrahima Fall dafa lëkkaloo ak vétérinaire yi nga xamante ni ñii ay français lañu, ñii ay hollandais lañu, ñii ay anglais lañu, ñoo xam te ni booba dañu am CAP.
Ak a jekku jamono, déggal loolu.
CAP ñoom ñooy ñëw di defal dong yi formation professionnelle ci nan la ñuy élever ak jur ci élevage. Ba nga xam te ne donga bu fa liggéey ba jóge fi di nga am ngërëmul maam si Ibrahima Fall, te fa nga jëm boo fa yeggee di nga mën a yaraat ak jur, mën a yor mbooloo, mën a développer lan mooy jur gi giñ la jàngalan yow.
Transfert de compétence.
Mu def ko njaarim.
Lay lay la man dama yaakaar li ñuy def si réew mi yëpp xanaa si moom lañ ko royee kon. Cheikh.
Waaw, muy liggéey.
Kay.
Mu del di jël, mu seet foofa ñaari toggkat yu mu wóolu, jigéen daaw ko toggal. Baye Cheikh Tall Gallo moom mag ak Cheikh Tall Gallo mu ndaw ñoo ko daan toggal. Baye Cheikh Tall Gallo mu ndaw moom waxtaan nañu lu yàgg, ndax ci loxo sëñ Cheikh Ndigal Fall ci la mujj moom. Toggal na Cheikh Fall, togg sëñ Moustapha Fall, togg sëñ Cheikh Baye góor ba sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin amiin barke Cheikh.
Waxtaan na ak moom lu bari moom. Ñoo ko daan toggal ba ci ndog yi, ñoo ko daan togg, seen waañu bopp lañ yor si ñu super ndog yi ñoo ko daan togg. Bu ñu toggee ndog yi ba noppi, sëñ Ablaye Xaar Jóob doome Lat Joor Jóob saakuy mbur yi moo ko daan gàddu. Bu yéen fukki ndab yi ak ñaar ak super bi def ginaar yi ndog yi, super ginaar bi sëñ Ablaye Xaar Jóob moom toujours moo féetewoo mburu mi, moo koy commande.
Ablaye Xaar Jóob Doomi Lat Joor.
Mu doome Lat Joor. Waaw, mooy dem ci fuur ya, mooy dem ci fuur ya, mooy ku man mburu nanga mi mburu suñuy dem ci suñ tubaat, mooy yenu mburu mi ba yegg ci suñ tubaat Xaadimu Rasuul. Moom tam loolu la yoroon.
Man gars yi waxtaane wuñ Cheikh Ibra de. Cheikh Ibra ba léegi xamaguñ si moom.
Ba loola amee, mu dal di jël magasin général bi jox ko ku ñuy wax sëñ Ablaye Diagne. Magasin général bi lépp lu ñu dund ci kër gi ci lay ne, lépp lu ñu dund ci kër gi rek ci magasin boobu lay ne, ak luy dem ci saako. Maam ci Ibrahima Fall nag bu ñu xëyee, soxnay maam ci Ibrahima Fall yi na mu daan joxe njël, kenn joxe wu ni njël, ndax moom mooy liggéey. Ki ku bëgg a dundal am réew da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a dundal ab dëkk da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a dundal ak kër da ngay nangoo liggéey, waaye nag kenn du ko dab de.
Cheikh Ibra.
Suñu xëyee juróom-ñaari soxna ñoo daan togg njël li. Yaa jab njaay ña ko daan wol ci soxna Fall, maam soxna Fall mbenn daa ko yar. Suñu am ni moo di mbenn yi la fi yàgg ti wér, moo ko yar. Yaa jab moo man teget Seydina Alioune. Li ma lay wax nii.
Waaw.
Yaa jab mi nga ko wax. Nga xamante ni nee na bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall di jóge Njaaréem di dem Touba 1916, booba am njegemaar la. Nee na njegemaar la, te dama ko enregistré nag li may wax.
1916.
Te dama enregistré ay waxam.
Looloo
nit li ma rek booy werante rek man la diglul. Lii la soxna si wax.
Cey cey.
Suñu xëyee juróom-ñaari soxna yu maam si Ibrahima Fall ñoo daan togg njël 40 àndaar, maanaam 40 kilos lañ daan togg par jour.
40 kilos.
40 kilos moom la waa kër gi añee reer ci 40 kilos yi, def lee sunguf, def lee sangal, toggale ab laax, to def lee cere. Waaye ki aye suñu ko nattalee 40 kilos ba noppi, yeneen soxna yi ci des, ndax ay taalibe lañu, yeneen soxna yi ci des kenn ku ne da lay nattali njël.
Sa njëlug bopp.
Sa njëlul bopp, te doo ko togg, du la ko laaj. Ku nekk mbooloo ma nga àndal, su la waree nattal 3 kilo par bis, bis bu ne 3 kilo, su waree nekk 4 kilo par bis, bis bu ne, bu waree nekk 7 kilo, bis bu ne 7 kilo, ba soxna yi daj, amul kuy xëy te doo am ñu nattal la sa yëfi bopp yoo xam ne boo ko dajalee ci ab saako ba mu fees, bu la neexee jox yónni say wajur, bu la neexee jaay, bu la neexee dimbali ki nga bootu ci moom. Waaye 40 kilo yi, soxna yi gërmi yi ak ñi fi indi ak am mbooloo mu leen ko wolle, ñoom rek ñoom lañ jox 40 kilo yi. Ñoom nag dañ ko togg tàcc, duñ leen koy laaj. Ñee nag lañ leen jox kenn du leen ko laaj. Kuy joxe noonu njël.
Kenn moo tax bu neem Seera Faal nu la góor deet dabe ma ni nen, ñu ni fu la góor deet dabe ma ni fenn.
Nen
Waaye njël yooyu tam
Waaw.
suñu xëyee sëñ Ablaye Dramé day taxaw yorub karneem ni ma yor sama nuur daari ni bi.
Sëñ Ablaye Dramé waajuru
Sëñ Cheikh Dramé ak kii.
Waaw.
Daam Dramé.
Waaw, ba Baye Dame Dramé mi ngi doonoon secrétaire u
Dégg nga mu sëñ Fallu.
Waaw.
Su xëyee sëñ Ablaye Dramé day taxaw.
Ibrahima Fall la ne woon.
Xoolal.
Ndeysaan.
Sëñ Ablaye Dramé day taxaw yor ab karneem. Sëñ Ablaye Diagne taxaw, équipe am bi taxaw, maanaam daaraam.
Waaw.
Sëñ Ablaye Dramé nañu génne nangami kilo ci dugub, ñu bi génne nangami kilo ci dugub. Sëñ Ablaye Dramé enregistré, sëñ Ablaye Diagne enregistré, ndax saako bu fi dugg dañuy bind ni magasin général bi tey nangami saako dugg na fi ci dugub, nangami saako ci mboq, nangami saako ci buy, nangami saako ci Dakar. Kon bi luy génn day am décharge.
Vraie administration la yoroon.
Sëñ Ablaye Dramé daal di bind ne nangam génn na fi, ba saa yu defi audit li génn day yem ak li duggan, ñoo xam ne lekku ci dërëm, wenn fépp demul fenn. Suñu noppi mu tëj am magasin mu bind kee bind. Ñu daal di jël sëñ Mor Ñang Tayba, maa ngi siyaar sëñ Amdi.
Waaw.
Mu bàjjen Roqee Fall mu di xalifaam. Ñu naan sëñ Mor Ñang matt.
Ndeysaan.
Ñu jox ko matt ma. Mboolem lu ñu fa matt yi jóge ci saxaar ak yi jóge ci wagon yeeg li fos yi indeeg li ak li ñu taxan, moo yor daara matt ja. Fee sëñ Cheikh Fall ndigal sëñ Cheikh Baye Góor tabax fa daara ja. Foofa la matt ma nekkan. Nga xam ne bu ñoom dañuy fanaanee xar, moom tam daara ji ma yor sëñ Mor Ñang dañuy xar di saam di saam di saam di saam ba asamaan seetee fekk pare nañu. Jigéen ñooñee kenn ku ne ki war a togg ku ne ñu jox la sa saam matt bi nga togg sa añ.
Cey.
Ba loola amee saam Cheikh Ibrahima Fall jël sëñ Matar Gay Warak, mu doon kaang moo xam ni kaang fuuriye la, di jàngal ñi alquranul karim, di jàngal ñi majalis, téere xam-xam yi Sëñ Tuubaa yi. Nga xam ni njàng mee ngay dox ci alquran, majalis baa ngi dox.
Waaw, moom ak équipe am. Cey. Wàllu éducation.
Suul de Sixaar, gisibatu sixaar, Masaalikal Jinaan, mo naawir sudóor, mo laayinu sudóor, lépp xës yëpp mu lu Sëñ Tuubaa bind mu di ko tëralal gaañi dongo yi.
Cey Cheikh Ibrahima.
Ba nga xam te ni njàng daara jaa ngi riir ci biir ñi jàng xam-xam ak ñi jàng alxuraan, moom la ko jox. Sëñ Njaay Roqaya moom tam mu boole ko mbooloo jox ko àtte bu lu nekk ci kër gi. Moo tax fi ne ni Baay Faal danoo boole sharia ak aqiiqa. Sëñ Tuubaa moo ni maddaliya shariatul mutahara man xaadali aqiiqatul munawara, lépp la joxandoo Cheikh Fall.
Sëñ Njaay Roxee.
Waaw.
Yor lépp lu jëm ci atte.
Moo ko yor ak lu jëm ci àtte yi fi diine. Ab Baay Faal bu ñu koy may soxna, nu ñu koy may soxna? Ni ñu may sharia xutba.
Waaw, ñu koy xutba de.
Du ci la ñu koy may soxna.
Ah kay.
Bu juddoo, bu ca doom juddoo, nu ñu koy tuddee?
Ah kay.
Ni ñu tuddee sharia, tur wi wenn la. Nit nag ñu may wuy juram ci shariatu mu taara, mu judd ñu tudde ko ci shariatu mu taara. Ab Baay Faal bu faatoo nu ñu ko jullee?
Ah kay.
Ni ñu jullee ci sharia. Ab Baay Faal bu ñu ko jullee ba ñëw, bu ñuy miraas ni ñu koy miraasee? Ni ñuy miraas ni ci sharia. Nit bu fekkee wuy juram maye nañ ko ci sharia, mu judd ñu tudde ko ci sharia, mu faatu ñu jullee ko ci sharia, mu wane ginnaaw ñu alalam yëpp ñu séddee ko ci sharia, mu jeex. Kooku sari sharia buy taxaw la.
Waaw, lii de sëñ Cheikh Ibrahima moo boole de.
Sëñ Njaay Roqaya ko yor. Mu jël kàddoom jox ko sëñ Yaaram Mbay.
Porte parole.
Mooy porte parole am. Moom maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina. Ba yooya demee nag ba jàll, nga xam ni sëñ ma Samba Njaay wàqi, su fekkee sëñ saamam si Fall daa jël ca fos ya aw fos Jox ko sant Mbàkke, moo xam leeru borom Tuubaa la, moo xam mbokkam la, moo xam naar buy ñaan la, moo xam ku mën a doon. Sëñ Ablaye Dramé lay waxal. Sëñ Ablaye Dramé mooy moom képp mooy dem ci maam si Ibrahima Fall mooy wax. Kon mën naa doon premier ministre.
Ah kay.
Waaye nag am na premier ministre nag, muy sëñ Saliou Fall rakkam mu Daaru Xafoor, moo yilif ñëpp nag moom.
Cey borom Daaru Xafoor ak wér.
Waaw, moom lu mu bàyyi mu jàll, lu mu dindi mu deñ.
Te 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 te
Waaye sëñ Ablaye Dramé daal moom kon ministre d'état la.
waaw. Waajuru sëñ Dame Dramé.
Waa kër sëñ, waa ji sëñ Dame Dramé. Soo defee bu ñëwee ni Ibrahima Dramé, Ali Badara Ndim joxal ma ko fos.
Secrétaire sëñ Fallu.
Su ko def mu daal di ñëw ci sëñ Massamba Ndiaye wàqi, jël fos sàngam daal di bind sëñ Massamba Ndiaye wàqi ni Ablaye Dramé jël na fi fos sàngam, moo xam buur sàngam ko fi indi wala seex sàngam ko fi indi. Sëñ Ablaye Dramé bind ni fos sàngam ko fi jële bi sàngam. Ba buñ ëllëgee buñ nee waaw fosu naaru góor bi fi indi woon anamu, sëñ Massamba Ndiaye wàqi ni Ablaye Dramé ko fi jël bi sàngam, génne mbindam.
Imam Cheikh.
Mooy liggéey. Kon sëñ Cheikh Khadim li ma def moom xam na ko, moo ko moom fi ne moo moom liggéey.
Wallahi ak wér.
Sëñ Cheikh Khadim moom liggéey, ndax Cheikh Fall maa moom liggéey. Kuy liggéey da ngay jàppale.
Cey.
Booba mbaam daara yi dañuy root ci ay wiir, ay booba teeni ciment bariwul, ay déeg moo amoon ak seyaan. Booba mbaam yi lañ wut ay wiir, wiir bu ko gënee xamul mbuusi ndox yii di jër 10 dërëm noonu lay wiir di toll, waaye mën naa def 50 litres.
Cey.
Moom imperméable lay doon. Ay wiir yooyu dañ ko doon sëf ci mbaam yi, mooy rootal daara yi ak sëf yi lépp lu ñu bëgg indi ko ci daara yi, mooy 4x4 yi, wiir mbaam yi. Soo nee soo yoree sa daara ni dama bëgg ñaari mbaam wala ñetti mbaam yuy rootal waa daara ji di sëf bagage yi, dañ si Ablaye sa boo waxee maam si fam Ablaye Dramé dama ci Cheikh Ndiaye mbaam mu jox diw nangami mbaam, mu ñëw ni mbaam sàngam ak mbaam sàngam jëlee naa ko fi, nga bind mu bind. Gis nga léegi organisation bind boobu ba yo xoolal jàng ko ci ni ñuy doxee ndogu. Fi ne ndogu yi boo joxee 10 dërëm képp ñu bind ko, boo joxee 5 dërëm mbind mi kan la ñuy rendre compte?
Ah kay waaw ndog yi dëgg la de. Man kañ waa kër Cheikh Ibrahima ku dugg seen kër xam ni ñu organisé wu lañu. Ndekete loolu si maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jëlee.
Ñu organiser lañu waaw ba léegi noonu la ñuy dox de.
Waaw noonu lay doxee de.
Léegi kañ la ñuy rendre compte ni ko diw joxe nangam sëñ bi?
Sëñ bi waaw dëgg la de, dëgg la de. Waaw buntu kër yëpp noonu lay demee.
Ba loolu amee nag ca la ginaar yi, noonu la ginaar yi mel, noonu la banjooli yi mel, noonu la ñëpp mel.
Cay.
Mu dal di jël nag, te ñooñu nee la dañoo wut ay moniteur yooyu yor ay CAP, ñooy defal gone yi formation professionnelle. Lu ci nekk ñii ay tubaab yi xong cur la ñu woon. Ndax maam Cheikh Fall am na ñaari gouverneur général yu ko tudde doom. Lémo tudde na ko doom, Card tudde na Cheikh Fall doom.
Waaw
Ñoo noonu la defoon ak ñoom tubaab yi, di leen fay nag ndax mayuñu ko, tubaab du maye.
dëgg la. Moo tax lu bëri si ñoom seede nañ si moom ndeysaan, seede yu kii.
Loola ba mu amee ñaari mu def fa ñeenti tool, ñeenti tool fruits légumes. Booba jamono bi dañoo xiif, lekk yombut. Mu am benn variété ñambi boo xamante ni ñambi ji day ñor noor di ñor nawet. Mu am hectare yu yaatu teg fa sëñ Ibra Mbëgge. Sëñ Ibra Mbëgge di béy ñambi, nga xam te ni bis bu nekk dañu xolli lu jëm kër gu mag, buddi ci ñambi ji xolli lu jëm këram, xolli li mu jox yeneen kilifa ya ma nekkal njaareem di nekkal ne ñu bokk Sëriñ Tuubaa ñépp, kër yëpp. Caawam si dafa defu yoon yu yóbbu ñambi du ñu togg añ di ci togg reer. Sëñ Ibra Mbëgge mu dal di jël lu jëm ci fruit jox ko sëñ Mandiaye Diop. Sëñ Mandiaye Diop mën naa la fi këram ne kër gii Cheikh Kan mii dëkkandoo Baay Ibrahima Kan mii lay wax, ndax mooy ko foor ba léegi mbaa ba ma fa mujjee man gis naa fa guyaab goo xamante ni fi la ko Cheikh Fall bàyyoon, saa man Cheikh Fall.
Waaw kon da doon bay fruit.
Laa ilaha illallah taxawal na mu doon booba nun Africain yi rawatina Sénégal, fur yi nu aman nag nun nuy ay biir ak i sump ak i diim ak yooyu la nu aman ak xewar ak yooyu. Saa Maam si Ibrahima Fall moo dem ci Hollandais yi ak français yi, ñu français yi ko fi indil, ñu indil ko mango. Xam nga baatu mango baatu tubaab la.
Waaw, dëgg la de.
Ñu indi ko garab gu ñuy wax manguier. Ñu boole ko koo xamante ni loolu la man mu nekk moniteur boo xamante ni am na CAP ci mbiru fruit. Ñu indil ko benn garab gu ñuy wax guyaaf. Guyaaf baatu tubaab la, amuñu ko woon. Saa Maam Fall ko fi jëkk indi. Ñu indil ko pomme cannelle, moo ko fi jëkk indi. Ñu indil ko pomme d'acajou, mooy darkase, Saa Maam Fall ko fi jëkk indi. Xeeti fruits yooyu yëpp moo ko indi di ko produire di ko jaay tubaab yi ak fonctionnaire yi nit ñu ñuul ñi. Maam si Ibrahima Fall muy ñor ci njaareem, mu wut nag ba ma xam nga dama lëkkalaa na Ndar ak Dakar bu fi nekk noonu. Boo gisee nag point de collecte yooyu nga doon wax nag, jëliwuñu ñoom, jéggiwuñu matière jàmbur di ko jaay si, ñooy produire li ñuy jaay def ko ci bitig yi di ko jaay tubaab yi ñu fekk di jënd. Commerçant yooyu noonu lañ doon def, jëndiwuñu dara, jëndiwuñu dara kenn, lu ñuy jaay ñoo ko béy.
Jéggaani wuñ dara.
Jéggaani wuñ dara. Léegi moniteur yi ñooñu nag def formation professionnelle. Soo nekkee ci daara ji nga xamante ni sëñ Mandiaye Diop moo ko yore ba am ngërëmu maam si Ibrahima Fall, foo dem te am ndox da nga daal di mën a defar say garab, yow tam former sa mbooloo, mbir mi law ba fi ne foo dem yëf yaa nga fa.
Waaw Moussa, Waaw.
Ma ñëw. Mu dal di jël, xam nga ñaari daaraango, kii ñambi la yor, kii yor fruit. Mu def légume.
Daa décentralisé wala lépp si njaareem lool?
Lépp buñ demee fi mu ne képp rek.
Waaw.
Man la bii tool fii la tàmbali, fii la yem, bii fii la tàmbali, fii la yem, bii fii la, ñeenti tool yëpp mën naa la ko fi ñëw xam wax la ñu fa dëkk. Yow naa maa ngi wax tur yi.
Loolu da Baye Moussa bëgg naa ko lool. Ñu ànd film lépp.
Ban dem.
Incha
Incha allah. Benn tool bi mu jox ko sëñ Ibra Kanji, waxuma sëñ Ibra Mbëgg mi doon béy ñambi ji de.
Waaw.
Sëñ Ibra Kanji ak sëñ ma Jaxate Faal, mu jox leen luy dem ci cin.
Ay sources yu claires da nga ñuy wax fi mu ne nii.
Luy dem ci cin muy léjum, luy dem ci cin ndax moo gën a bari li dem ci cin moo gën a bari li ñoree ci kaw, ndax li ñoree ci kaw dessert la. Maam si Ibrahima Fall doo añ ko añ ba noppi di nga am doom bu ñoree kaw boo xam da nga koy lekk mu reesal saw ñam. Dina yónnee ko Sëñ Tuubaa indi këram. Noonu la melan moom ak nitam noonu la melan.
Maam Baye Moussa, maam Cheikh Ibrahima Fall ngay waxtaane nii de.
Moom lay waxtaane nii.
Tey.
Léjum boobu booba lu ne aman ay kànjaak ak yu demee noonu ak ay yu kenn xamul rek, maanaam xam na lu ko doon de, waaye doy na waar.
Man de lii laa gëm man.
Ay gajaangaak moom la ne aman ci ay léjum ak yu demee noonu. Maam si Ibrahima Fall dem ci Hollandais yi, ñu indil ko semence pomme de terre, indil ko oignon, soble, muy béy pomme de terre de béy soble. Waaye nag ñu boole ko nag moniteur boo xamante ni mooy defal dongo yi formation professionnelle.
Waaw.
Moom it CAPM lay am. Ñu indil ko su pome, hollandais yi ak français yi indil ko ko. Ñu indil ko su fleur. Su fleur ba léegi am na ñu ko xamul, man xam na su fleur.
Waaw.
Waaw, day mel ni su pomme waaye day mel ni day am ay fleur. Su fleur. Ñu indil ko benn kii bu ñuy wax suraab. Suraab soo ko ŋaañee day mel ni ab pomme de terre ngay ŋaañ, waaye cafkal su pomme lay saf suraab. Hollandais yi indil ko ko, ñu di ko béy njaareem, tubaab yi bëgg ko lool. Ñu ni ko betterave, mu di ko béy. Mboolem luy ñore ci suuf tubaab yi indil ko maam si Ibrahima Fall. Suñu xëyee nag war seeni bicyclette, booba tubaab bi gën a foor mënta weesu welo mbaa fos. Ndax booba ñaari tubaab rek ñoo am oto ci tubaab yi ñëw, muy gouverneur général ak gouverneur du Sénégal bi nekk Kafeer Dakar ak bi nekk Ndar. Les commandants de cercle yi Fos la ñuy war, naaru góor. Tubaab yi des war bekkaan. Bekkaan mooy welo.
Waaw.
Mbaa ñu dox ñoom. Di jàngal dongo yi, di leen former ba ngoon ñu delluwaat ci seen dëkkuwaay. Loola sëñ Ibra Mbëgge, sëñ Ibra Kanji moo ko yoroon ak sëñ ma Jaxate Faal. Saam Seera Faal nag, tubaab yi koy yii di former gaañi, indil ko ay variété yoo xam te ni na muy ñore ci ñembi ja noor ak nawet, noonu lañ ko indil variété yoo xam te ni dinañu ñor ci fruit noor ak nawet, bu dul mango di goyave, bu dul goyave di pomme de cachou, bu dul pomme de cachou di pomme cannelle, bu dul pomme de cannelle ba loola jeex. Toujours rek dessert moom dina am moom. Kër Sëñ Tuubaa dina am, kër Cheikh Fall dina am ci bokk Sëñ Tuubaa yi mu koy jox. Waaye noonu la am itam ci légume luy dem ci cin. Variété bu ne noor ak nawet, am na variété bu nangoo ñor noor, am na bu nangoo ñor nawet. Waaye formateur yi nga xam ñooy former gars yi di tubaab yi, saa su ne ñoom lañ leen di lii ngay parqué ci temps bii, su yeggee ci weer ak 15 fan mu mat, nga repiqué ko, mu ñor ci biir nawet bi, di ñor ci biir noor bi.
Te maanaam dina si defar quantité boo xamante ne dina si mën a consommer.
Day bari. Ah, day bari.
Li si des ñu mën ko jaay.
Di ci jaay ba Ndakaaru. Ñu di ci jaay ba Ndar, di jaay Thiès, di jaay Njaaréem. Nee na point de collecte yi ngay dégg Cheikh Fall jéggaani wu ko.
Borom premier mai ngoog sëñ Cheikh Khadim ndeysaan tey.
Ah.
Baye Moussa, sëñ Cheikh Khadim daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko ndax maanaam tey dafa fexe ba xam-xam génnaat.
Waaw, mooy liggéey. Moom maamam lay feeñal.
Baye Moussa, li nga fi génne tey tubaarkàlla wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Te nag lii moom ñu ngi ñaan sëñ bi, yéen ñu yor organisation bi, nañu fexe ba bis ba ñu gën ko yaatal.
Waaw.
Lii moom mënta ñàkk daal wax dëgg Yàlla Baye Moussa.
Waaw.
Dafa am solo.
Waaw.
Da nga def premier mai bañ ko doon def Cheikh Ibra tax.
Moom premier mai. Léegi nag bu Musaa xëy moom Saam Sira Fall yaa jab njaay nee na ma, te nee naa la dama enregistré ay waxam. Te mooma ni bis bi mu ne Moustapha man ko Fall, mu ne bi Cheikh Fall di jógee Thiès di dem Njaaréem 1916, ni na lal ba am na yu ñuy teg cib lal. Ma ne ko loolu de ay tuur yi lal lañ ko tudd ak i gàll. Mu ne waaw. Mu ni jël nañ ci benn yen ma ko. Nee na bañ ma ko yenee ma génn ba ci ëtt ba attunu ma ko ma sànni ko. Kon kooka du gone.
Déedéet.
Maam Soxna Fall Mbend lañ ko tuddee.
Tubaarkàlla.
Moo ko yar.
Ah, moo waral jabbu gi.
Mooy jab. Maam Soxna Fall Mbend lañ ko tuddee mu yar ko. Nee na booba ba nga xamante ni ku baax ki ñëw na Njaaréem, def fa ñaari kër yooyu, def fa loolu yi. Organiser nag daal di jël sëñ Ibra Yaasin Faal, ndax bi mu nekkee Thiès sëñ Ibra Yaasin ak sëñ Mor Yaasin rakkam ñoom Thiès leen indi woon. Jël sëñ Mor Yaasin yóbbu ko Daaru Bayre mu bokk ci jëwriñ ya. Mu jël sëñ Ibra Yaasin mu doon ko civilisé galant te jekk te amum xel, xelam dalal nit. Su ko defee nag maam Ibrahima Fall su mosaa am gan, moo xam ganu kilifa, kilifa aada la wala kilifa diine lislaam la, moom sëñ Ibra Yaasin am na xel ak mu toll ni ak civilisation boo xam te ni dina ko mën a téyel gan gi ba maam si Ibra Fall génn.
Ndeysaan. Cey.
Mu ne ko sa ganangoo. Bu dee gani tubaab yi dañuy ànd seen interprète, waaye sëñ Ibra Yaasin mooy waxtaan ak gan gi ak interprète bi ñu waxtaan ba du mën a yàkkamti.
Ah, diplomatie rek c'est te neex ko compagnie bañ ko.
Ma am xel moom koy kii. Léegi nag bu maam Cheikh Fall ñëwee interprète bi nag mooy wax ak Cheikh Fall muy wax Dara la bàyyiwul di.
Maam Cheikh Lo bàyyiwul dara.
Dara la bàyyiwul. Ca biir kër gi mu am benn atelier nag, comme ni sëñ Mor Talla Fall nekkee ci atelier Sëñ Tuubaa ba ci njaarim, atelier boobu nag Saam Cheikh Fall installé ko ci biir kër gi.
Ko Sëñ Tuubaa.
Fi ni boo jógee kër gi ñu fi ñu kër Cheikh de Mérina, dëgg kër Cheikh bay wiiri dugg ci pénc mi, fa ñu wax njang njang mu bokk ci waa njang Bambooj, maa ngi leen siyaare ak waa Jëlir Sil. Foofu dañu fi doon suub rek lañ doon def suub.
Cey.
Suub ay yére. Boo demee ci biir kër gi am na ñoo xam ne ñuy wulli ay der, Am na ñoo xam ne ñooy defar ay dàll. Mu am nag la gën a ñor Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina nag mooy li jëm ci borom Touba Xaadimu Rasuul. Na sëñ Momar Talla Fall nekk ko sëñ Touba nag mu daal di wut nag ay jëwriñ, mu daal di wuti jëwriñ. Sëñ Balla Maram Njaay ca jëwriñ ya la bokkan. Mbaaxaan Jóob mu Lat Joor ca jëwriñ ya la bokkan.
Mbaaxaan Ablaye Xaar ñoom ñëpp ñu ngi woon Cheikh
Ablaay Xaar ca jëwriñ ya la bokkan, moom dina yóbbu ndogo yi, waaye ci jëwriñ yi ca yii ma ca la bokkan. Jëwriñ yooyee mooy dañuy def néegu poire kulli yawmin, néegu poire boo xam ni ñii ñu ngay gori jën yi, ñii di gore gayet yi, ñii di yett ñax mi, ñii di wute xànc mi, ndax booba fiil yi yombul. Ci guy yi la ñuy xànc wala ñu xànc ci ngigis mi, waaye dañ koy fuyet ba mu rafet weex tàll, nga xam ne buñ ko ràbbee day mel ni yaxu jaan. Moom lañu ràbbee ñax mi. Gayet gi ji jëwriñ waa këram ay jën rek la ñuy wuti, jën yi yenu néeg bi. Waaye bu ñu demee dagg jën yi, dañu mel ni ko rabot, dañ koy rabote, wut ak seeni ngepp ak seeni sawta ba mu weex tàll, ñu papier ko, wut ak diw diw ko ci mu xonq coor. Yaa ngi dégg loolu?
bu baax.
Booba peintre rouge bii nga xam te ne moom la ñuy peintre ci new yi, new garabu new moom la ñu dagg, new yu ñorut, dugal ko ci gën, dëbb ko ba mu toj, ñu def ci am ndox jàmb ko. Soo ko laalee ci bant bi rek, bant bi nga rabote ba mu weex, papier ko ba mu di tax bu fenn di xong. Saa ñii jëwriñ def yooyu. Yeneen jëwriñ yéet bu ñu demee du ñu dagg ab bant rek ñoo daaj cim néeg, dañ ko yett. Ñooñu nag bu ñu nuppee ba néeg bi ni caj, ñu yenn ko it Sëñ Tuubaa.
Tey
Am ñoo xamante ni ñoom dañuy ràbb xat bi la ñuy feteñ, ñu tudd ko feteñum ndëppe. Feteñum ndëppe boobu dañ ko di yaxi jaan. Feteñum ndëppe boobu système bu ne ak dañ ko ci def dessin bu ne, dañ ko def ci feteñum ndëppe bi. Mën nañ cee dessin sax nit ci niñ ko feteñe. Xat dañuy xolli xat bi ba mu weex taal, nga xam loolu ba léegi gisum waa sëñ Mbay Falloo Njaay ba léegi ñoo ko fi mujjoon, ñoo ko fi dàq. Yal na fi Yàlla bàyyi ab xalifam te wér.
tey
Ñoo ko fi gën a mujj a man waa sëñ Mbay Falloo Njaay. Néeg boobu saa bu yeggee ku baax ki ñëw xool néeg wër ko ne ah bisimilah yital li ma sëñ Bàmba. Ñu ñëw, moo xam ku baax ki da koy def biir këram wala fu ko soob, ndax am nay jëwriñ, am nay nangam nangam.
Nga xam ne loolu moom du dakk moom.
Te du dakk, du dakk.
C'est
Nga xam te ni ña koy daaj ñoom ay maître menuisier la ñu doon, ay maître yu qualifié la ñu doon.
waaw, ñu qualifié. Waaw, c'est ça.
Ndax bu ñu daajee néeg ba noppi, yéen ñi maanaam ku di murid rek ñëwoon Tuubaa ba gis néegu poire rafet rafetal gañ ko defar ci biir, nga xamante ni tubaab yi dañ ko daan ñëw di ko seet si. Néeg ba ma ci mujj a yëg booba ko baax ki dem na, borom Tuubaa xam saamam si Ibrahima Fall dem, sëñ Modou Moustapha Fall wéele liggéey boobee. Am na néeg boo xamante ne ba mu ko liggéey ba mu yegg dañuy teeg njaarim am benn foire. Foiru njaarim boobu kenn ku ne loo rafet la nga indi ko, ñi indi fos, ñi indi nag, ñi indi daal, ñi indi lu ne. Néeg boobee la sëñ Modou Moustapha Fall yenu lu samp ko ci foire bi. Nga xam te ni moo jël drapeau ba at mooma ba nga xam te ni jël na nekk na première ba jël drapeau ba ak lépp, mu daal di mu ne acci bisimilah, ñu yéen néeg ba jàllale ko jox ko sëñ Modou Moustapha Mbacké.
Tey est-ce que ñoom teewuñ dara li mu am Sëñ Tuubaa njabootam lañ koy jox.
Waaw.
Tubaarkàlla Baye Moustapha, maanaam waxtaan wi neex na neexit goo xamante ni riche na riche ay goo xamante ni man yëgu ma ni sax waxtu waay dem. Baye Moustapha, yàlla na nga fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Ñeen ko Yàlla boole.
Waaye Serigne Cheikh Khadim Fall lii day dellu si maanaam élégance am moom Serigne Cheikh Khadim, ndax maanaam dafa xam dafa jekku jamono, macha allah rabbi.
Waaw.
Xam nga ni Baye Moustapha Seck mi ñu andil ak fii ñu orienté waxtaan wi, ku dem 1er mai gis ngeen, xoolal ñu ngi koy illustré nii, stade bi nii lay mel, nu ko raw sax nii daal lay mel.
Waaw. Waaw.
Gis nga sëñ Cheikh Ndoye ci digg bi, ah Biir ak biti, biir ak biti, c'est-à-dire foofu sax laa bëgg nga dugg, Baye Moussa. Yow maa ngi ñëwaat léegi. Lii moom xam naa ne dañ lay yërmal si toogaay bi rek, waaye dañ ko waroon a fanaanee ba suba teel, ndax dafa am solo lool.
Manees na ko lu ma sonn ci Seex yow saa am Seex.
Waaw, maanaam bu ma juumul wala si li ma yëg boog, mel na ni mooy benn bés bi tax ñuy woote CRD ci gouvernance fii ci Dakar. Man ci li ma yëg boog, ci loo xamante ne dañ koy tuddee maanaam cant wala voilà, te ñu xam ne journée bi journée la loo xam 24 heures la, day fanaan Ndakaaru, kenn du fi xaj, ba tax gouvernance da koy wooteel CRD. Jaaraama sëñ Cheikh Khadim.
Macha Allah, sëriñ Aliou, loolu nga wax, am na yeneen bés yoo xamante ne ñeneen ñooy def CRD, waaye ñooñu laata ñuy am CRD dox nañu ay at yu yàgg.
Ñu ngi koy def, ñu leen di woowal CRD, waaw.
Dañuy wax ne ñoo ngi ci 100 édition, ñoo ngi ci nangam édition, mais ñun ñoo ngi ci 22e édition.
Micro bi
Dégg nga wax ji?
taal nga ko.
Ñoo ngi ci 22e édition.
22 at si ren, si ren.
Waaw, bi ñu koy tàmbalee parcelle, dañoo dox ba yàgg. Sëñ bi gis ne bés bi ni mu toll ak ni maam Cheikh Fall toll, bés bi xajutul fii. Sëñ bi daf ciy nettali loo xamante ne day wane pas-pasam ci maam Cheikh Ibra. Bés bi muy njëkk dem pour yóbbu ko stade, parce que moo fa amoon, waxul ne maa sant Fall, dafa Marius Ndiaye dafa ñëw jënd billet, yéeg ci tribune yi.
Stade Marius Ndiaye
Loolu beneen modèle la.
di analyser, di observer.
Benn mooy wan ne wàcce naa sama bopp, réeral naa, dugal naa sama bopp ci biir nit ñi, mel ni ñëpp, waaye wuteeg ñëpp.
Est-ce que
Waaye boo duggee ci yu mel noonu, loo jéem a nëbb sa bopp feeñ.
waaw
Ndax am na ceeñeer boo xamante ne ñaasu bambara la moom, bu muy gën a kii day feeñ. Waaye sëriñ bi ba mu demee xool loolu, mu ne bés bi fii la xaj.
tey
Mu woote ko at bu njëkk. Yoonu murit dafa mel ne dafa baaxoo lu mel ne sew.
waaw,
Da nga wax ji, stade bi am nu mu demee, am na sax ñu waxoon ay kàddu ndeysaan. Waaye déwoon sa ca topp, déwoon sa ca topp, ña ci doon dugg ñi ci bëri bañ fay dugg daanaka dañ doon wax naan waxal diw nu mu tudd pour ma tàbbi ci biir yëf yi.
xam naa dañuy jàpp ni daal lii moom est-ce que kenn xaju fa.
Loolu lépp li muy wane mooy déwoon soosu, déwoon ba ca topp ba nii, dégg nga maam, moo tax nag état bi jël ses responsabilités. Parce que déjà en termes de sécurité, état bi ñoom dañu am information, ñu xam ne lii CRD war na ci. CRD bi régime bi passé ñoo ko accordé. Mais xam nga état continuité la, ndax ñële li ñu xam ba joxe lii, moom la ñii di xam ba bàyyi wéyal lii.
Effectivement
Ba moo tax bi ñu ko organisé récemment, pour dire vrai, bés bi sëriñ bi owu ci kenn koo xamante ne pour jàppale ma ci, moom wax ak waa këram, ndongo tarbiye yi, ndongo yi nekk Dakar, ndongo yi nekk fépp, yi nekk bitim réew, biir réew, kenn ku ci nekk nga jàppee fa nga mën a jàppee nu mu tudd ni mu waree. Ba sëriñ bi saa su ne day wax ne sant naa ndongo yi. Mais liñ naan mbir dafay toll foo xamante ne day laaj ak ngatandu. Moo tax CRD bi, on peut dire que 75% du travail a été fait par le CRD. Pour dire vrai, lu mel ne côté sapeur, côté police, côté gendarmerie, côté assainissement, côté hygiène, wet goolaal rek daanaka sëriñ bu ci namoon dugal xaalisam, da nga doon gis dina ci def xaalis bu bari boo xamee dina jafe sax ci ndongo yi.
bis benn toll nag.
Waaye état bi xam dayo maam Cheikh Ibra, parce que ce qu'il faut dire, comme ni ko Baye maam Moustapha waxee, Dakar bi amel nañu jaajëf maam Cheikh Ibra.
Cey
Sandaga, benn garab gu tudd sànn la woon, ana ko baax ñu ne moo ngi Sandaga.
waaw, moo tax dagal naa nag bis bi dana dem ba dañ Dakar ah.
Waaw.
Te commencé naa parce que actuellement fii muy am nii ba Grand Dakar foo ëlbatiku léegi gars yëpp dañ koy waaw, parce que liberté yi yëpp fi mu ne nii ñu ngi ubbi seen kër yi ànd kaay
Bésu Dakar la. Waaw, mais ci lay ñëw jamono njëkk ja Sicap suñu kër yi si way. Waaw, jamono njëkk ja Sicap li ko wër rek ay 10 kër lañ doon am, 15 kër ba 20 kër. Léegi waxuma la Sicap, Sacré-Cœur, Baobab, Amitié ba ci ñaari tali ak Grand Dakar, fépp dañ fay dugal ay mbokki taalibe.
ay gan.
Te mu am ñoo xamante ne du ñu dugg ci kër yi, nekk ci mbedd mi, am ñu nekk ci biir stade bi. Moo tax sëriñ bi bi mu génnee ne ma Alioune, lii de fi nekk ni mel na ne soppali na ko màggal.
Ab màggal rek, ab màggal la de fi mu ne nii waaw.
Waaw, màggal. Waa, c'est-à-dire que tur mbiru sëriñ bi tey ju ne
Waaw, mais sëñ naa loolu yëpp ak programme bi nan ngeen koy gérer?
fal yaram. Waaw, programme ni ñu koy gérer mooy programme yoonu murit, xasida alxuraan, xasida sikar.
Day am programme officiel boo xamante moom si biir stade bi lay doon,
Waaw, c'est-à-dire que programme en réalité, xam nga boo nee màggal, doonee rek programme stade bi, programme bi autour du stade am na ay interview, am na ay waxtaan ci sëriñ bi, am na nu mu tudd sikar, lépp loo xamante ne exposition, lépp loo xamante ne yoonu murit rek da koy kii.
ay exposition.
Boo duggsee laata nga naan fii la, da nga naan yow boo duggsee féppay neexandoo ba da nga naan fan la mbir mi xewee. Fekk en réalité mbir mi ci diggu stade bi lay xewee. Parce que tamit boo ooyee kilifa yi, il faut nga biral leen ay kaddu. Te sëriñ bi li ci gën a yéeme mooy moom la mu waroon wax du ko jëf, ndax jëf mooy buuru wax.
Ak wér.
Nga xamante ne Cant yi dina tàmbale ba ni mu jeexee, doo dégg mukk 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 ñu ne Serigne Cheikh Khadim nee na.
Mukk.
Waaye ndax li mu waroon jëf, li mu waroon wax, jëf na ko.
Da ngay ñëw
Parce que dafa jóge ci université bu mag, université bu tudd université jëf jël.
Ndeysaan.
Muy université Maam Cheikh Waaw.
Da ngay ñëw sax di ko laajte. Te lépp moom fa
Te li ma ci dolli mooy programme bi day nekk aussi bien du premier ba le 2 au matin. Le 2 le matin, sëñ bi ndeysaan day wax ne comme ni ñuy ñëwal nañ ma nii fajar gi ba tey demuñu, bu ma duggee sama oto dem rek, day mel ne day wàcc doxe stade ba ba ci Bourguiba bi, saafoon teg nit ñi, kenn ku ci nekk mu wax la wax tudd sa sant.
Ndeysaan.
Damay xool ne waa sëñ bi ñi ñëpp fan la leen xam, te kenn ku ci nekk séq na yow teraanga joo xamante ne yow moo jëf ci yow, yow jëfoo ci moom. Ci ni ma ko mën a waxee. Xam nga fi may wàcce suma kàddu rek moo di xam ne li sëriñ bi def nii.
Waaw, bi entrée am la ba muy ñëw si stade bi daaw, ndeysaan.
Waaw, macha Allah, li sëriñ bi def nii dafay feeñal loo xamante ne gouvernement bi nekk fi ak yu mu sa ñëw nañu jël le modèle de Mame Cheikh Fall enseigné ko, parce que dafa am benn Togolais, c'est un chrétien, c'est un universitaire, un professeur d'université, dafa ne Afrique mënul développer tant que jëlul le modèle mouride, te neen le modèle mouride ki ko taaw moo di Mame Cheikh Fall.
Lamp Baabul Mouridina, loolu moom wax dëgg Yàlla, li fi Baye Moustapha Seck exposé léegi rek wane na ko bu baax a baax, macha Allah rabbi. Te yaakaar naa ni ab as comp la si li mu mënoon a wax lépp ci maanaam ni maam Cheikh Ibrahima Fall organisé woon. Te yow état bu Njaareem kese la jël de, waxul Saint-Louis ni mu fa nekk woon, waxul maanaam état bu Thiès, Dakar.
40 Lieux, 40 lieux la.
Fi mu jaar yëpp. 40 40 lieux.
Lieux.
Kooku nag xam naa Baye Moussa kooku moom bëgg naa Maanaam Maanaam kooku benn transition lay doon pour ubbi beneen buntu ngir boo fi ñëwaatee ñu kii ko, incha Allah.
ay toolam 40 la. Benn boobu la.
Xaaral ma ñëw si.
Ma di ci ñëw, xoolal ba noppi li nga xam dara du asaar. 40 teere yooyu Serigne Momar Talla Fall ko bind.
Ah, sëñ Mor Talla. Maami sëñ Cheikh Khadim Fall mi taxawal li.
Benn gouverneur bu ñuy wax gouverneur Viltor moo laajoon, na ngeen xool internet yi ban temps la fi ne. Gouverneur Viltor xilaafu sëñ Mor Talla Fall la fi dajeel. Moo la sëñ Fallu Mbàkke tool yi maam si Ibrahima Fall ak dëkkuwaayam ci xilaafu sëriñ Momar Talla Fall. Sëñ Fallu laaj ko sëriñ Momar Talla Fall, sëñ Mor Talla Fall bind mboolem tool yi Cheikh Ibrahima Fall ak daara muy 40 barab. Li ko tàmbalee Ndar, Ganjool ba Dakar ba Kajoor ba Bawol, muy 40 lieux. Sëñ Momar Talla Fall bind ko ci wolof, booba lu ñuy wax brouillon, booba Dakar moo am machine dactylo. Sëñ Momar Talla Fall indi ko Dakar, ñu tàppe ko ci machine dactylo yi, dactylographe. Sëñ fa daal di jël sëñ Fallu mbindum tubaab moomee ñu tàppe jox ko sëñ Fallu, mu yónnee ko gouverneur général bi ñuy wax Viltor. Mbind mu sëñ Mor Talla Fall bindam brouillon nag mu nga ca saab saak, maa ngi ko bàyyi.
Ak waaw, loolu de mooy moom lu mu la wax day am.
Kon.
Da nga si mën a teg baaraam. Baye Moussa, incha Allah. Waaw, noo ngi ñëw sëñ Maam Thierno. Tubaarkàlla, moom daal lii rek lancement la si le 1er mai, di bis bi nga xamante ne moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam du ma ni ca Ndakaaru fépp rek, waaye nag sëñ Cheikh Khadim ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan. Tey moom daa mel dama kaa yëg sax man sëñ Ousmane. Gisoo may jéem a def baxa blanc, waaye daa xaw a kii, waaye comme baxa blanc nga rek moom. Bis ba moom kuy ñëw na nga baxa blanc rek.
Incha Allah.
Waaw, ngir sargalee ko sëñ Cheikh Khadim ci liggéey bu rëy bi muy liggéeyal maamam sëñ maam Thierno. Mel na ni kon nu ngi koy waaj bu baax a baax. Dalal gan yi te xam ni bu kenn jaaxle, ndax gan yi fu ñu mën di ñëw jóge rek, buñ ñëwee dana am fu ñu leen dalal. Te it bernde yi du manqué benn yoon. Loolu moom xam nañ ci dara. Xam naa ni Chérif moom mbokki Momar mi bu fa demee moom du wax dara. Xam naa moom lañ fa yebal mu caméra ji.
Waaw, Seydina Alioune, ñun fi ñuy duggee rek mooy fi suñu waajur bu baax wi wàccee ci 1er mai. Waaw, dañoo toog ba Serigne Cheikh Khadim Fall wax ni ñu, dañoo toog ba Serigne Cheikh Khadim Fall wax ni ñu 1er mai dafa am taarix bu ci suñu borom wone. Waaw, di alxidma. Mu ne premier Yàlla suñu borom mooy kenn.
Waaw, ahad wahid.
Mu ne M Muhammadu Rasulullah,
sallallahu alayhi wa sallam.
A Ahmadou Bamba, I Ibrahima Fall.
Loolu de mën na sëkk. Yàlla ak yonentam, sëñ Bamba ak Cheikh Fall.
Waaw.
Barkalla, point.
Point. Foofu laay daanele. Léegi nag li ci des mooy
Aw góor.
Serigne Cheikh Khadim Fall, c'est l'élégance, la personnalité. Te it bés bi woote gi jubluwu ci lenn Ngir wane liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci alxuraan, xasida, bernde. Bernde nag damay wax la sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon rek, dafa ni boo wooyee mboolee bu ñu ñëw, bu sa ñam yàquwul sab der yàqu.
Est-ce que
Waaw, te fas yéene nañu bés bi ku fa ñëw di nga xewlu, ndax Baay Faal buñ koy wax joxe xewloo tax.
xewlu.
Ndakaaru, Louga, Kaolack, Jurbel, sëñ bi bàyyiwul fenn.
Waaw, fu ne la délégation di
fépp la délégation la fa yabal ñu dem jottale kàddu mobilisation boo xam ne bi dañoo bëgg 1er mai liggéey Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne bi at mu ne day gàcceel la weesu.
Waaw,
ndax loolu mooy liggéey Serigne Touba, di liggéey Serigne Cheikh Khadim Fall ci lii nga xam ne si da koy defal maam ju tedd ji ci stade Demba Diop. Sëriñ bi daal nee na woow bàyyiwul kenn, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi, sëriñ baa ngi lay woo ci bés bi. Bésu mbégte la, bésu lislaam la, bésu alxuraan la, bésu xasida la. Xasida, kuréelu xasida yi nag nin ko fas yéenee defee ren, Alioune Badara, nin ko daan defee rek, kuréel gu wàcc sa morom yéeg.
Dëgg la de.
Bu ñu demee ba dugg ci biir stade bi, fas yéene nañ amal kuréel goo xam ne 1111 lay doon. Waaw, Romb nañ 313 jëy sum bi.
léegi romb nañ 313.
Waaw, léegi 1111 lay doon. Ñu jàng moyen bu naafeex daaju bàyyi Saliou Thiam mi daal di sëñ Mbàkke Fall jagle ko guddi gi. Loolu daal ci tënk moom laa ne woon naa ko yeesal ci li ma ubbee woon seen naa.
Ndax da nga am ku wax xasida yi déggal lool rek 1111 ñu taxaw ci piste bi, maanaam jàng moyen bu jàng midaad yi. Bu ñu noppee Serigne Cheikh Ndoye Zikrullah ak mboolem fu tuddkatu yàlla nekk ci biir réew mi ci biti réew, sëñ Cheikh Khadim woo na la si bu baax a baax. Sëñ Ousmane mel na ni ñoom it si la ñuy teewee, def nañ ko baaxoo daan def. Sànq gis nga ñu ngi koy illustré si image yi, lu daw yaram, lu yéeme loo xamante ni. Waaw, bis bi nag lépp am solo, waaye loolu moom tubaarkàlla macha allah si kar si moom ak gis naa si ñoo xamante ni maanaam dañuy topp di seetaan si média yi ba dégg ni sikar saa ngi waaj a tàmbale rek ñu daal di daw si. Waaw, Baye Ousmane, kon sikar si nu ngi koy waaj.
Jërëjëf Seyna. Waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek, maanaam ci wàllu tur yàlla bi, comme ni ko sunu Baye Moussa Seck waxee, maanaam Baye Fall ku wax Baye Fall wax tur yàlla, te Baye Fall daanaka comme ni nga waxee tur yàlla rek la ñuy béggee ak ndigalu sëriñ bi. Moo tax ñu ngi ci sëñ baa ngi ciy fas yéene woo ci ndigalu sëriñ bi, ñu ngi ciy fas yéene woo mboolem tuddkatu yàlla ci njiitalu sëriñ Maam Cheikh Fall Zikrullah, ci turu sëñ Cheikh Ndoye. Waaw, sëriñ baa ngi ciy woo
sëñ Maam Cheikh Fall moom Serif Assane Fall.
Moom Serif Assane Fall
lay ndeysaan, jiite mboolem kat sikarkat yi si yoon wi.
Ci turu sëriñ Cheikh Ndoye, sëriñ baa ngi ciy woo sëñ Mbaye Fall, di ci woo sëñ Mor Ndiaye, di ci woo sëriñ Baye Dame.
Sëñ Dame Ndiaye.
Sëñ Dame Ndiaye Di ci woo sëriñ Cheikhou Sakho.
Zikrullah. Ndeysaan sëñ Cheikhou ak ay jàmbaar bu Gébbu Fall.
ak Ak mboolem tuddkat yàlla yi nekk Touba yëpp. Di ci woo waa Njaareem sëriñ Matar Kend. Waaw, sëriñ Matar Kend.
Baye Fall Kend. Baye Fall.
Sëriñ baa ngi ciy woo waa Ndakaaru, rawatina waa Difoncé. Rawatina waa Difoncé, sëriñ Mbakke Ndoy, sëriñ baa ngi ko ciy woo. Sëriñ baa ngi woo waa kuréel café gi.
Waaw, café gi ndeysaan, ak ñooy jàmbaar ñoom.
Di woo sëriñ Bassirou Cissé di jëwriñ bi. Di woo waa kuréelu angle sëriñ Fallou Mbakke ca Parcelles, ci njiitalu sëriñ Adama Thiam. Di ci woo waa Jébbu Fall.
Daayira Jébbu Fall.
Daayira Jébbu Fall.
Sama daayira.
Ci njiitalu sëriñ Mbay. Sëriñ baa ngi ci woo waa unité 19 ci njiitalu sëriñ Saliou. Sëriñ baa ngi ciy woo it mboolem tuddkat yàlla yi nekk Ndakaar yëpp, rawatina waa Tëngéej yi nga xam ne ñoom dañoo jël sëriñ bi def ko muy seen lépp. Waa Tëngéej, sëriñ baa ngi leen ciy woo. Mboolem kuréel yi nekk biir Tëngéej yëpp, sëriñ baa ngi leen ciy woo. Sëriñ baa ngi ciy woo waa ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall, commune Golf Sud, jëwriñ ji di sëriñ Mu Njaay Fay.
Mu Njaay Fay.
Mu Njaay Fay.
Ñu koy ziar bu baax.
Sëriñ baa ngi ciy woo waa ngontu Cheikh Ibrahima Fall bu Pikine, jiitalu sëriñ Maam Cheikh Ñang. Sëriñ baa ngi ciy woo waa Zikrullah Ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall bu amoo siis, njiitalu sëriñ Cheikh Mboup waa ñaari Baye Fall.
Tey.
Sëriñ baa ngi ciy woo waa kuréel Zikrullah bu Kër Massar, ci njiitalu sëriñ Moussa Gueye.
Tey.
Sëriñ baa ngi ciy woo kuréelu Zikrullah Kër Massar it bi nekk ñi féetee wàllu kër sëriñ Saliou Fall, muy sëriñ Massamba Cissé. Sëriñ baa ngi ciy woo kuréelu Zikrullah bi nekk Mbour, sëriñ Babacar Ndiaye.
Sëriñ Abdou Mbacke Diouf Zikrullah it sëñ bi nga ko si woo bu wër a wër.
Sëriñ Abdou Mbacke Sëriñ Abdou Mbacke Diouf nekk défoncé.
Ndeysaan.
Sëriñ baa ngi ciy woo kuréelu Zikrullah Thiès, njiitalu sëriñ Cheikh Fall Seck. Ak sëriñ baa ngi ciy woo kuréelu Zikrullah Kaolack, sëriñ Abdoulahi Jonn.
Tey.
Sëriñ baa ngi ciy woo kuréelu Zikrullah Ndar, sëriñ Amdi Moustapha. Sëriñ baa ngi ciy woo kuréelu Zikrullah UGB bu Ndar it.
Waaw.
Waaw, sëriñ Ahmadou Diarra. Ñu am taxawaay ci Ak ñooy jàmbaar.
Ak ñooy jàmbaar. Ñoom Lam Fall Kala.
Waaw, sëriñ baa ngi ciy woo it waa université yëpp. Bàyyiwu ci kenn, comme nañ ko daan ñëwee rek. Sëriñ baa ngi ciy woo.
Waa daayira Muxaddamatul Xidma.
Muxaddamatul Xidma.
Ñu jàmbaare lool ñoom it, wax dëgg Yàlla.
Bëgg Bëgg tur Yàlla bi lool lool.
Université Cheikh Anta Diop.
Wàllu tur Yàlla bi daal, sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp, mboolem kuy safoo tur Yàlla rek, sëriñ baa ngi la ciy woo. Waaw.
Ndax bis bi nag loolu pàcc bu ci am solo la.
Waaw, lu ci am
muy parti Zikrullah bi. Daanaka mooy xol bi. Seydina Aliou, kon nag moom dañ ko waajal fu waay mën di nekk, xam ne bis bi moom le 1er mai, sëñ bi mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe. Ndax am na ñuy ñoo xamante ne biti réew bu ñu ñëw vacances, maanaam bis bi lañ koy tombale. Am ñoo xamante ni spécial bis bi moo leen yëkkati jëlee leen biti réew. Moo tax sànq li ma wax dëgg tubaarkàlla am na solo lool, waaye dama bëggoon ñi nga xamante ne léeg-léeg dañuy dàkk sikar si, maanaam toog di ko topp si média yi ba sikar si jot ñu ñëw, dañ leen ñaanal bi yoon ku ko def moom dinañ la alamaan. Dañuy bëgg nañ ñëpp ñëw ñu yendoo doo fanaanandoo ko, dund programme bi yëpp. Ca média yi nag, ñi nga xamante ne Yàlla dogal na ni dañoo nekk biti réew te xaw am gàllankoor, ñu bàyyi leen ñoom ñu topp ñu si média yi. Loolu moom waaw, Maa ngi ciy woo di si woo.
nga wax noonu. Ndigalu sëriñ bi.
Mooy ndigalu sëriñ bi, alhamdulilah.
Ndigal li mu joxe mooy képp ku ñëw ci bés bi yaakaar maam Cheikh Ibra Fall, na nga toog yendoog moom, fanaanoog moom ba ca ëllëg sa.
Waaw.
Fekkee ñaan gi muy tëjee. Maam Cheikh Ibra Fall dafa wax ni ñeew ma ko tàmbali, ku àggale moom ma yéem.
Ak am solo, lu am solo. Baye Moussa, maa ngi ñëw. Yow dama bëgg boo ñëwee, waaw, fi ma bëgg nga ñëwee moo am solo lool. Seydina Aliou, dama bëggoon nga dikkaat kon ci programme bi ñu ko tëralee ren, incha Allah, bu ñu noppee ñëw si Baye Moustapha Seck bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune. Dafa am loo xamante ne dafay jiitu ci jëf jullit, rawatina murit, ndax mooy yax bi sax moo di ndigal. Ndax kenn bañoon ndigal, gis nañ liñ ko def moo di seytaane. Ñun nangu nañu ndigal ba faw. Kon sëriñ bi nga xamante sëriñ Cheikh Khadim bi moom mi taxawal bés bi, da ko taxawal ci ndigal, taxaw ko ci ndigalu xalif général des mourides sëriñ Mamadou Mountakha Mbacké, taxaw ko ci ndigalu sëriñ Modou sëñ Amdi
Moom sëñ Modou Mbend Fall.
Mbend Fall.
Muy xalif général des Baye Fall.
Taxaw ko tamit ci ndigalu jëwriñam di Baye Abdou Roqee Fall.
Waaw, sëñ Abdou.
Ak i rakkam.
Xalifa sëriñ Momar Talla Fall.
Waaw, kon sëriñ bi nee na moo ngi joggi ci loolu o mbooleem ñëpp yi mu am ci bés bi nga xamante ne moom mooy bésu cant ak ñaan ak fàttaliku maam Cheikh Ibra Fall. Nee na moom moo ngi ci o moo sëriñ Cheikh Khadim moo ngi koy yëgal njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp, tàmbale ci njabootu sëriñ Mamadou Moustapha Mbacké ba ci njabootu sëriñ Mourtala Mbacké, di ci oo soxna njabootu soxna Fat Dia ba ci njabootu soxna Maymuna Mbacké Kabi, soxna Maymuna Mbacké Saxiir. Waaye dañuy wax naa nu mu tudd sëriñ Tuubaa moom amul saxiir, xanaa ke dañaan ku njëkkee ka ci topp, ñëpp kabir lañu. Wax ne nu mu tudd sëriñ bi moo ngi koy yëgal askanu sëriñ Mamor Anta Sali Mbacké yëpp, tàmbali si njabootu sëriñ Mamor Borom Sam ba si njabootu sëriñ Massamba Mbacké. Sëriñ bi moo ngi koy yëgal tamit njabootu Mam Balla Mbacké gépp ak njabootu Mam Maharam yëpp. Sëriñ Cheikh Khadim Fall moo ngi koy yëgal askanu Mbusoobe yëpp ak Seexu Murid yëpp, tàmbale ci maam Adama Gueye ba ci maam Madiba Sylla. Sëriñ Cheikh Khadim Fall moo ngi koy yëgal njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootu maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Di ko yëgal njabootu sëriñ Modou Moustapha Fall ba ci njabootu sëriñ Saliou Fall. Di ko yëgal njabootu maam Cheikh Ibra Fall ñu jigéen ñi. Teg yëgle bi ci loxo njabootu soxna Fat Fall Cheikh, mu jàllale ko ci njaboot gépp.
Mu wax ne Serigne Cheikh Khadim Fall moo ngi koy yëgal njabootu Cheikh yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Moo ngi koy sëriñ bi nee na yaatal gi moo ngi ko jëmale ci murit yëpp, rawatina tamit ak mu jëmal ko tamit ci xaadir yi, jëmale ko ci tijaan yi, jëmale ko ci laayeen yi. Daaw seen taxawaay rafet na lool, ñëpp ko seen.
Bésub lislaam la, bésub lislaam dëgg la, ndeysaan.
Mu ne tamit moo ngi ci oo njabootu Ibaadu Rahmaan yi ñëpp, mu ndax bésu lislaam la.
Ndeysaan, wallaahi, ak wér.
Moom sëriñ bi tamit moo ngi fàttali ne bésu fàttali la, bésu maam Cheikh Ibra Fall bi, bésu cant la, bésu ñaan la jëmale ci jàmbaar jooju di maam Cheikh Ibra Fall. Di ñaanal nag Sénégal, di ñaanal nguur gu bees bi, suñu borom dafa leen jàmm, seen yéene ak seen mébét lépp lu ñu bëgg ci Sénégal nañ koo am, Sénégal am jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Macha allah, jërëjëf Seydina Alioune. Man li ma neex Baye Moussa ci sëñ Cheikh Khadim mooy ñëpp la am lanteel. Fi wax shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ni maanaam doomi réew mi rek uniquement rek dafa am lanteeg yow, loolu moom am nañ ci luñ ci xam wax dëgg Yàlla.
Moom sëtey doonu maam, dama la ni sëtey doonu maam
Ndeysaan.
ci sëñ Cheikh Fall Khadim, maam si Ibrahima Fall la.
Cey.
Ni ma wootee nii, maamam bu mu saa de gàmmu kees,
Waaw. Ay sëñ Abdou waneel ma Baye Moussa Seck waay.
maamam Cheikh Fall bu mu saa de gàmmu kees, day woo daaray murit yi ñu ñëw lal seeni basang, moo woo daaray tiijaan yi ñu ñëw lal seeni basang kees.
Waaw. Bu daan gàmmu Cees. Est-ce que
Rawatina nag waa ko Sëñ Amadou Bari Njëgën wula rim wa, woo daaray xaadir yi ñëw lal seeni basang, woo daaray laayeen yi ñëw lal seeni basang, daaray Baay Faal yi képp ñoo dewul lal ay basang, ñoom la daan yéegloo ci kaw care garab yi,
waaw est-ce que
kàdd yaag guy yaag garab yi fa ne. Te Baay Faal yi dañoo wattu woon alxuraan lool, bari ay kaang ba tey jii.
ba tey ji ah sëñ Cheikh Khadim mi mooy borom alquran bi, foo ko fekk ci alquran gi tubarkalla de.
Mooy bu am xam naa ko, dégg nga. Bu boobaa nag Saam Sira Fall joxe ab limu kaamil bu mu bëgg ko jàngal ci suuf. Am ñu ni dundub yonent bi alayhi salaatu wasalaam Saam Sira Fall daana ko jàngalu ci suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg dabax ñépp di jàng lim boobu. Waaye lim bu ne toll nag Baay Faal yi daanañu yéeg ci cere garab yi yu seeni jukki, mu ni lim bu toll ni bii ñu jàng ci suuf nañ ko jàng ci kaw. Moom tax ñooy kaamil kaw bi ak kaamil suuf bi.
Kaamilu kaw ak suuf bi.
Kon noonu maamam woote lu woote lan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bisub yonent bi Sëñ Tuubaa wax ni ah yeytu mawlidi nabi min asasin wa xaadiri fawqal munaa min jëy sasin, bisub maam si Ibrahima Fall bii di bisub jëf jël sëñ Cheikh Fall mu sëñ Abdou Khadim Fall mu sëñ Motar Fall noonu la ci wootee.
Sallallahu alayhi wa sallam. Baye Moussa, man damaa bëggoon maanaam fi ñuy tëjalee jotaay bi mooy li nga junj sànq, ndax wax nga ni ñuy sànq maam yi Serigne Cheikh Khadim Fall mu baax mii nga xamante ni mooy borom le premier mai wooteel ko maamam ju tedd ji maam Cheikh Ibrahima Fall, moo bind fépp foo xamante ni mooy moomeelu maam Cheikh Ibrahima Fall ci suuf, maanaam moo ko bind ba ko gouverneur Wiltord doon laaj Serigne Fallou mu jébbal ko ko.
Waaw waaw waaw.
Liste boobu moom si 2 minutes laa bëgg nga tënkal ma ko. Waaye balaa boobu bis bi lépp neex na ma si, waaye bokk na si li ma si gën a neex. Xam naa di ngeen ni li ma si neex bari na lool. Mooy maam sëñ Cheikh Khadim ni mu ko ànd ak mbokkam yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di waaye juram yu teddi, di magam yu teddi, di rakkam yu teddi, di doomam yeeg sëtam yi. Maanaam Baye Moussa Seck ñëpp ay laxasaayu bàyyi seen lépp ak ñëpp ñoo ànd ak moom si bés bi.
Te mu jar ko, waaw.
Loolu moom daf ñoo neex loolu wax dëgg Yàlla, ak mboolem umma islamique bi rek ni nga ko limee sànq. Baye Moussa, kon bala ñuy ñëw si loolu, daa mel ni sëñ Maam Thierno am na lu tuut lu mu si bëgg a dolli.
Précision bi ma ci li ma bëgg a dolli ci kàddu yi nga wax loolu rek mooy Serigne Cheikh Khadim dafa yaatal. Te nag Alioune maa ngi lay xamal ni keppaaru Serigne Cheikh Khadim Fall y a que des intellectuels dévoués corps et âme.
Ak wér. Ah, yéen a ngi nii toog, Seydina Alioune moom kenn waxaale ko.
Ba pare te it li nga wax tamit dafa am solo ndax alal mbokk mooy alal.
Tubarkalla.
Gis nga bés bi ay bokki boppam la ci jiital,
Ak wér.
jox leen ku ne mu jox la sa cër. Ndax xam nga ni ba weer wa teero ba fii ñuy waxanteeg yow jël na ay kuréel ak ay daara alxuraan ñuy wàcce ay limi kaamil ngir bés bi.
Ndeysaan.
Bés ba da nga ñëw ci biir stade bi fekk ñoo xam ne si ci suuf vestiaire yi lañ leen di waajal, defal leen fa seen lépp, fa la leen di fekk ñuy jàng alxuraan kese ak xasida Sëriñ Tuubaa yi.
Ak wér.
Fi may jeexalee mooy mention spéciale, dama bëgg woote boo xam ne bii ci kàddu sëriñ bi la.
Ndeysaan.
Le 1er mai. Mobilisation générale. Lépp luy daayira Kër Massar surtout fédération Safinatul Amaan.
Waaw.
Ci njiitu Baye Xaban Tambidou. L'islam na ko tudd góor tudd jigéen.
Waaw.
Sunu waajur wu jigéen. Soxna Kumba Cuun.
Kër Massar.
Kër Massar. Malika ak waa Isbul Xaddim.
Waaw.
Ñu ngi koy woo ci bés bi. Soxna yi nañu takku jaayuwaat ndax bés bi bésu ngëneel la, bésu xéewal la. Ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Boo woowee waa Kër Massar, ma ne dama naan mention spéciale waa Parcelles Assainies. Di woo te Parcelles Assainies unité 1 ba 26, kenn waru leen mën si bés bi ndax lépp fa la dooree. Kon nag dama laa feelu foofu rek. Kër Massar dégg nañ, waaye Parcelles it yaakaar naa ni dégg nañ bu baax a baax. Baye Moussa, kon ñu ngi waaj a wàcce kàddu yi. Li ci des incha allahu rabbi fas yéene koo àggale ce 1er mai stade Demba Diop. Maanaam ngeen xam ni kon niñ ko waxee bis bi duñ koy xëyee fanaanoo ko ba ñu xëyaatee si ëllëg sa. Kon nag daal di xam ne lii mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax sëñ Baye Moussa li mu exposé kenn dootu si mën a teg dara. Waaye nag balaa boobu, Baye Moussa, yàlla na nga fi yàgg loolu tànn ak wér. Yàlla na la sunu borom gën a sàmm ndax.
Sëñ si Xadim daal la maamam waxal la wax, sëñ Mor Talla Fall da noonu.
Waaw.
Sëñ Moussa Mbacke saalit ca teel sama jàngoro ngi saafaraal, ndax muritub liggéey bu ñaqul joxeetul tiitati, moom ci ñaq ak joxe la woote te mooy xitma. Sëñ Mor Talla Fall la ko wax. Saalit ca teel sama jàngoro ngi saafaraal, ndax muritub liggéey bu ñaqul joxeetul tiitati. Dara jaakub taar futtikul liggéeyal sab sëriñ, ndax ku ñu suul ci suuf ba sax samee di nga ñaawati. Bi jumaa ji jógee ñu yëkkati jumaa ji ci ginnaaw ko baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëñ Mor Talla Fall ne Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ahmadou Ndumbe maa naw seen doxin, ndax ndigal sa baaykat ba ca xel demee nu yeesate, kon liggéey suñu Tuubaa ci la nu yeese. Mu ne Cheikh Ibra Fall mi indi lépp nag nga xam ne mooy tey, mooy ëllëg, mooy àdduna, mooy àllaaxira, foo lamb daj ko, loo banamte ko mu xeeñ la, foo xool moom ngay gis, mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor Talla Fall ni Cheikh Ibra Fall jërëjëfe Cheikh Ibra Fall, su nit ko dundan 5000 at, sëñ Momar Talla Fall ni bu nit ko dundan 1000 at du lekk, du naan, du tëdd, du nelaw, du liggéey lu jërëjëf Cheikh Ibra Fall, du tee dina dese bor boo war a jox jërëjëf Cheikh Ibra Fall ci 1000 at yi. Ñu ne ko waxal, mu ne ko ma jox la loo moome, am jàppal sa jaay jëfati, li war bindeef yëpp lu nu fay fay desay borati. Jërëjëf Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf Cheikh, waaye nag jërëjëf Baye Moussa, yow it Baye Moussa yàlla na nga fi yàgg tamit. Gis nga nu yëgal leen ko te yëgalaale ko sëñ bi bu baax a baax, sëñ bi sëñ Cheikh Khadim, ndax Baye Moussa Seck mi njabootam gi dañ koy sargal bisu màggaluk sëriñ Abdou Lahad Mbacké ba ci ëllëg si, yaakaar naa mu war a dëppoog le 3 mai incha allahu rabbi ca Touba Daaru Minan. Sunu yaay Jabu Gay moo Jëmb Gay, sunu yaay Jëmb Gay ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ànd ak mbooleem njabootu Baye Moussa Seck, xarit yeeg wëllëre yeeg doom yeeg soppe yi, macha allah, fas yéene ak sargal te mat na ko nag, mat na ko lool li muy bégal mbokki taalibe yi si maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la wax lu wér, lu mu la wax da lay wax dat, wax la waxtu yi sax léeg-léeg mu wax la ko, wax lay tur yi ak fu mu ko jëlee. Xam nga loolu moom source gënu ko leer. Kon nag ñu ngi koy yëgal sëñ bi, di ko yëgal mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Wax dëgg yàlla suñu yaay jooju nee nag daayira waa Jazbul Murid di ma maag sëñ Mamour Ndaw lañ ko kiiwal, waaye xam ne ñun ñoo bokk alal ji tax Baye Moussa suñu bàyyi la incha allah. Kon nag ñun it képp ku ñuy seetaan ku nekk ñu sot la ñu si Baye Moussa Seck mii. Wax dëgg yàlla tey sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Khadim. Dañ naan l'homme du 1er mai, ma yokk si l'homme du 13 juillet, ndax bis bi nag internationalisé na ko, ndax yóbbu na ko ba actuellement nii ni ñuy dundee 1er mai fii si Sénégal, noonu lañ koy defee à l'étranger di Paris chaque année. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bu ñu defee le 1er mai, ànd ak Serigne Cheikh Fall Khadim, ànd ak waa Europe gépp, ànd ak waa continent wu amee kii àdduna bi yëpp, dem fekk ko kon Paris ñu dundal le 13 mai comme ni mu koy ànd ak Baye Fall fii, di ko ànd ak Baye 13 juillet. Waaw, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, Aulnay-sous-Bois lay amee ndeysaan. Yàlla nañ ko teewee, di ko sant bu baax, di ñaan maamam dolli kaa sàmm doomi góor yàlla. Man Baye Moussa dama naan waxtaani sëñ Cheikh Khadim rek doy na ay émission yi émission, ndax koo xamante ni kuy sa waajur sëriñ Abdul Khadim, góor yàlla gu mag googu, kuy sa waajur sëriñ Momar Talla Fall mi nga xamante ni Cheikh Ibrahima waajuram sëriñ Touba ko def si moom lépp. Loolu rek maanaam.
Am na baat bu ngeen wax léegi. Lu mat a insister la. Nit ñi nañu teel a ñëw.
Waaw.
Ndax day am plateau bu ñu waxtaanee baaxu sëriñ bi.
Effectivement, maanaam 7 heures du matin bu fa mënee fekk ku nekk dina fekk lépp pare, ndax comité d'organisation bi dinañ pare bu ñu nee suba la, waaw.
Te waxtaanee baaxu sëriñ bi day may am murit lu ne, di ko may jullit lu ne. Ndax sëñ Moussa Ka moo ni waxtaanee baaxu sëriñ bi, ni sëriñ bi boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir, war nga foo tollu far ko def waxtaan. Te dañ koy waxtaanee baaxu sëriñ bi. Daan ni xalamal Yàlla mbër ma naan faskurooni askurukum fi suurati lawaani. Kon ku tuddul Yàlla doo am tudd Yàlla gi la Yàlla di tudd. Xalamaata la jëkk faata bi oni yuhbibkum fi suurati imraani fa uleel amru minkum, moo boo ko réeree téega dem fi suurati niswaani. Ittaqoo wabtaqoo ilayhil wasila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraan. Suñu kerkeraan mooy Cheikh Fall. Te dañ koy waxtaani boole gën nit ñëpp teel a ñëw.
Jërëjëf Baye Moustapha, ñu ngi sant nag mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñu doon teewul ñëpp rek. Sëriñ Assane Sylla Baye Fall bo di bokk moom ci di membre HCT CCT, ñu ngi leen si woo bu baax a baax, di Haut Conseil des collectivités territoriales. Ñu ngi ko si ziar bu baax moom it, di ko si woo ci bis bi, moo mboolem mbokk yi ñu bokkal institution boobu. Di ziar bu baax sunu rakki bopp maam Binta Ndim, di ko ziar bu baax a baax, moo ko mboolem mbokkam yi nga xamante ne ñoom la nekkal foofu rek, mboolem seen daal. Xam naa ñàkkul ni dinañ si ñëwaat beneen yoon. Ñoom kii di ziar bu baax nag mbokk yi nga xamante ne ñooñu doon topp ñëpp nag. Waaw, te di leen woo nag si bis bi bu baax a baax. Waa daayira Jazbul Murid ñoom xam naa ni ñu ngi waajal ni kii samedi le 20 bi la ñuy waajal journée culturelle bi nga xamante ne moom la ñuy amal fële kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ca Baye Fall ga. Bu ñu noppee ñoom ñëpp incha Allah si njiitalu Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall moom Serigne Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mën na nag daal di teew ci bis bi nga xamante ne mooy le 1er mai. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokk yi, te waajal ko, xam ni xol sedd na. Ñu ngi ñaanalaat bu baax a baax nag sëñ Cheikh Khadim Fall, Yàlla na maamam dëpp ko kattan, sunu borom sàmm ko, yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Li nga wax sànq si alquran gi da ko see fekk, moom léppam da di alquranu karim. Foo ko gis mu ngi si alquran gi, foo gis mu ngi si ba pare am xam-xam lool, macha Allah, très instruit, xam li xew. Waaw, ba pare wanewu ko, doxewu ko, wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolu moom day ñëw si yarug Baay Faal gi rek. Nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan yaa maamam sàmm ko. Waa Amérique gépp it ñu ngi leen di woo si bis bi, ñu ngi koy waaj, rawatina waa Ohio, Cincinnati yi. Di ziar bu baax sëñ Adama Ba di sunu rakk moo fa nekk, di ko ziar bu baax, di ziar it Sëriñ Moustapha Diop, sëñ Moustapha Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, sama gaay yooyu, sëñ Alioune Dioum, ñoom soxna Maam Jaara Ndiaye ak rakkam soxna Càmba Ndiaye. Waaw, Ndour dinaa si ñëw ca New York. Waaw, di ziar bu baax a baax sëñ Ami, soxna Ami Jaxate ak njabootam gépp rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Thiam ñu ngi koy ziar moom ak soxna Bintu Thiam, di ziar bu baax a baax sëñ Mademba Diagne ca Savana, duñ ko fàtte, sëñ Rijal Gueye moom it ca Savana, ñoom ñooy taxawal bisu Jaalibatu Maraaxib bi. Sëñ Moussa Sare ca New York, ñoom Baye Fall Tamba duñ leen fàtte benn yoon ca Washington, ñoom Ndour fàttewuñu leen benn yoon. Mboolem mbokki Baye Fall yi ak mbokki murit yi nekk foofu, sëñ Ahmadou Bamba Mbeng, waaye sëñ Amadou Mbeng mi nga xamante ni moo ngi waajal. Waaw.
Tege sama tànk États-Unis, sëñ Amadou Mbeng.
Macha Allah, sëñ Amadou Mbeng borom Philadelphie, le 20 juillet moom tamit nu ngi koy waaj ak mboolem Baye Fall yi nekk Philadelphie ak Amérique. Waaye daal kon Serigne Cheikh Khadim Fall woo na mboolem mbokki julliti, mbokki taalibe yi. Kon le 1er mai ñu def ko nañ ko daan defee ren di 22e édition bi, ni ko Seydina Alioune Badara si waxee. Pape Sa Dramé, waaw, moo jiite Mika, ñoom ñu ngi waajal 28 juillet bi, Bamba Day bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, voilà.
Di ko liggéey suñu
Lii lépp nag day dugg si liggéeyu suñu Cheikh Khadim bi, mooy le 1er mai ak le 13 juillet ca Paris. Kooku moom danañ si dellu soit si yeneen yoon incha Allah, gën ko waajal. Di leen jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk yu baax yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal si plateau bi. Waaw, ñoom sëñ Khadim ak Seydina Omar, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Diop si taxawaay bi. Saa yu sëñ Cheikh Khadim gestoo gis leen si wetam, xolam sedd lool, ay nitu qualité rek la am. Sëñ Cheikh Tambédou maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, Tambédou Baye Fall Sewul.
Nga xam te ni moom tam lu mu liggéey fa mu nekk ci siwul Cheikh maam Cheikh Fall rek, lii sëñ Cheikh di taxawal mu ngi ko jàppale ci wet googu, ñu ñaanal ko.
Mu ngo kon nag xam ngeen ni bis bi dinañ ko ànd ak média yëpp rek, seen télévision Lamp Fall, seen rajo Lamp Fall dina ko ànd ak yéen. Moom xam ngeen ni du partenaire wu sëñ Cheikh Khadim, waaye alalu sëñ Cheikh Khadim la Lamp Fall, nañ ko xamee noonu. Ak mboolem média yi nekk ci Sénégal yëpp danañ fa teew ak médias sociaux yi, ànd ak sëñ Cheikh Khadim si bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii. Moom bëggul sax ku koy tudd, bisu Cheikh Ibrahima la bëgg ku koy wax. Kon nag ñu ngi si woo mboolem mbokk yëpp, jaajëfal mbokk yi ñu doon jàppale ci émission bi, Serigne Momar Diagne, waaye sëñ Amdi Sow, di ko ziar bu baax a baax. Wa axiru daawaana ne alhamdulillahi rabbil alamin. Barke maam Cheikh.